Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan sur luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan sur Canal Plus numéro 361, waaye mbokki téléspectateurs aussi yu ñuy seetaan sur les réseaux yi nga xamante ne moom mooy YouTube ak Lutte TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte dalalaat leen ci seen émission Instant Souvenir. Mu nekk laboratoire boo xamante ne premier numéro bi seetaan ngeen ko ak suñu doyen Samba Mangane, ñu waxtaanoon lu ama amam solo ci làmbi démb ak ci làmbi tey. Waaye nag ki nga xamante ne moom moo maîtriser làmbi démb ak làmbi tey, tey mooy suñu invité. Kon ñu dalal suñu invité bi nga xam ne su ma nee làmbi démb ne làmbi tey, moo xew démb xew tey, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na yàgg di xew. Xew démb, xew tey, xew suba ci kàttanu Yàlla, Yàlla bu mës a sàppi. Su ma leen ne jóoba juba, kookoy suñu invité, ñu dalal ko ci suñu laboratoire. Père, yegsil toog. Waaw, macha Allah, bu ngeen xoolee njàpp bi rek seen xel wax dëgg Yàlla war a mun a sori, macha Allah. Kon mu toog, ñu installé wu confortablement ci canapé bi. Macha Allah, suñu invité toog na, wax dëgg Yàlla fees dell ci fauteuil bi, macha Allah, nekk champion, nekk naanaan, nekk ancienne gloire, def lu ne ci làmb, waaye def lu ne ci xeetu entraînement, waaye wëlbatiku nekkaat chroniqueur jamono juñ toll nii. Làmb yu bëri ñu ko ci sollicité, di ko ci laaj xalaatam, mu ñuy expliquer li xewoon démb, waaye itam di ko indi ci contexte tey. Mag yi di ko déglu mu neex lool, xale yi di ko déglu mu neex lool, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Père, maa ngi lay nuyu, waaye nag réalisateur wan ma père, ñëpp gis ko mu leer nañ. Macha Allah, père, nuyu naa la.
Maa ngi sant bu baax.
Père Mansour Diop Madiama.
Maa ngi lay waaw, jërëjëf. Kooku mooy tur bu wóor bi nag actuellement.
Macha
Ndax loolu Alaaji Mansour Mbaye moom ma ko tuddee woon.
Ndeysaan.
Kooku ñu ne Mansour Diop, mu ne kooku mooy Mansour Madiama.
Ndeysaan.
Kooku xam nga kooku sama baay la, Alaaji Mansour Mbaye. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal. Kenn du doyal ci moom.
Ndeysaan.
Dafa am ñoo xam ne ay points de repère lañ ci man. Bu ñu ne Wiye Cinq Fay, wala nga ne Alaaji Du Njaay Rose, wala nga ni Alaaji Mansour Mbaye, ñooñu ay repère lañu ci dugg Sénégal, ay icône lañu ci liñ doon def, icône lañ ci dugg Sénégal. Nit Sénégal dañ leen di xalaat ba léegi. Loolu mooy li nga xam ne si moo am.
Macha Allah, Mansour Diop Madiama, kon Madiama mooy sa baay.
Sama papa mooy Alaaji Madiama Diop. Mu ngi dëkk Jogo Géej, Jogo Géej la dëkk.
Jogo Géej fu mu féete?
Xam nga boo demee Mboro, Boo jàddee ni yaa ngi jëm Jogo, mooy fii zircon bi nekk, usine zircon bi.
Mboro.
Usine zircon bi moom mooy Jogo. Boo demee Zaire, lujum yi nga gis ñu jóge di ñëw Dakar yëpp, foofu la ñuy jógee. Mboro, après Mboro nga jàdd jëm Jogo. Boo jëm Jogo, boo jógee ba dal lu mat 3 kilomètres, man nga jàdd ni dugg biir Fass Boye jëm ci géej ga. Mais Jogo ak Fass Boye benn lañu rek, benn famille la. Ko am Fass Boye famille, am nga Fass, am nga Jogo famille, am nga Jogo kaw famille. Jogo kaw dafa am. Jogo kaw mooy li nekk ci zircon bi, mooy Jogo. Jogo géej mooy boo wàccee descendre jëm ci géej gi, foofu mooy Jogo géej, foofu dëkk la.
Moom fa la cosaanoo, fa la juddoo.
Moom Foofu la dëkk. Birahim Diop moo ko jur. Birahim Diop mu ngi jóge foofu Jogo géej. Ñun ay lébu lañu, di ay gànjool gànjool 100%. Jogo géej boobu foofu la sama papa jógee.
Waaye père, fan nga juddoo yow?
Man maa ngi juddoo HLM.
HLM fii boo Grand Dakar.
HLM fii. Waaw, fii laa juddoo. Ko c'est que ñu bëri xam, ñu bëri du ñu mën a xam loolu. Maa ngi juddoo HLM, maanaam HLM en face HLM, usine Bentali devant Waagu Ñaay.
Mais père, yaa ngi soog a wax lu tax nga niroog Boy Bambara. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay waay, tudd nga daanaan kullu fadrin.
Dinañ ci ñëw.
Ma liir ci bëri ci moom.
Père, kon HLM nga juddoo, defee fa sa enfance.
Koñu Ngumbu Gay, ancien bijoutier, ñu koy koñu tàkkaan. Man foofu laa juddoo. Kër gaa nga fa jusqu'à présent. Ñemewuma toog une semaine te demuma fa, ndax samay rakk yu topp ci man mi ngi foofu. Fa suñu famille yëpp mi ngi foofu. Paa yi nag dem nañu, ña fa nekkoon ñëpp dem nañu. Mais doomu grande sœur yi, sama doomu tante yi ak sama nijaay yi, maanaam ñi jur sama yaay, ñu ko seeni dooma nga fa. Kon ñooñu samay nijaay lañu. Beneen bi ci des mooy ma bokk encore Rëbës.
Ndax boo ñëwee Rëbës, boo ne ana kër Kantara, famille kër Kantara, dañu naan la kër gaa ngi nii, moo fi amoon dactylographe bu mag ba. Foofu mooy Kantara. Alcantara boobu moo jur suma yaay. Alcantara boobu moo njëkk a nekk promoteur ci diggu Sénégal avant Bassirou Diagne. Moo daan engagé ñoom Bosco Sow ak ñoom Abdourahmane Ndiaye Falang ak ñoom Fodé Doussouba. Kooku mooy Kantara, bari woon wërsëg loolu nag, nekk bambara bu njool te ponkal. Kooku moo jur suma yaay. Dem naa nag ba gis bàmmeelam, ndax armeel yi ne fii ci Dakar.
Moom Maadou abattoir.
Waaw, fa lañ ko denc.
Corniche bi.
Waaw, fa lañ ko denc.
Denc nañ fi kilifa yu bari.
Waaw, mais dama sob nag, dama dem ba samay nijaay, man leen dama bëgg ngeen wan ma Alcantara, ndax fotom rek laa gis mu den njool mu ponkal, nekk bambara bu ñuul, kooku bëri woon wërsëg, di sol ay trois quarts yu noir. Ñu yóbbu ma ba ci armée la ma ngi nii, parce que man damay lijjanti man.
Mais père, ban année nga jóge HLM ak fan nga dëkki ji après HLM?
À l'âge de 5 ans la ma sama papa récupéré usine Bentali.
Yaa ngi judd 1960.
Waaw.
1965 nga jóge usine Bentali dem fan?
Ñu indi ma Pikine ci këram sama papa. Mooy Pikine foofu nga gis ko ñoom Pape Diop Boston. Foofu lañ ma indi. Biñ ma indi foofu, sama kër papa la. Ma fekk paa bi yor ñetti soxno. Ma fekk fa nag samay frère, samay grande sœur, samay frère, samay grande sœur yoo xam ne man nañ ma yaay, ak samay grand frère yoo xam ne si ñoo mag sax Pape Diop Boston. Xam nga kon kooku ñooñu ay mag lañu. Ñooñu laa fa fekk. Ma yaroo fa, ñu jox ma yaay Pape Diop Boston. Ñu bëri dañu fi ne Pape Diop Boston maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Muy Paala mi, Paala moo bokk Pape Diop Boston ndey ak baay. Mais yaayam moom ma yor à l'âge de 5 ans. Bi ma amee 5 ans la ma yor, moo ma yor ba ni mu génnee àdduna, musuma tàqali ko ak moom. Lim may wax sax man du ko wax ñoom Paala ak ñoom Pape Diop Boston. Mère boobu moom ma yor, kooku laa gën a xam ko suma yaay. Ndax li ma dund ak moom dafa yàgg te bari. Même bu ma doon bëree, su ma bëree daanu, su ma ñëwee ak sama naqar, moom li muy def mooy def mooy defal ba pare récupérer sër boobu, gas ko, suul ko, dem jënd beneen sër pour bu ma war a ngemboo bu bees.
Ndeysaan. Mais mbër gi ku ko dugal ci biir kër gi? Wax nga léegi Kantara, loolu yàgg na, waaye mbër gi ndax Papa Diop ko dugal ci biir kër gi?
Waaw, ñun suñu kër, man dama yaru fekk suma grand frère nekk champion, maanaam di ko jéem quoi, nekk ci diggu doomu, ñu naan est-ce que mën na nekk champion ou mënu nekk champion.
Comme Modou Lo nii rek.
Booba fekk na suñu kër, sama papa bëggul, musul bëgg làmb ci àdduna. Xam nga paawu Tijaan yooyu nga xam ne si dañu dee, seen xol dafa dee ci biir Tiwaawan, bëgguñu làmb. Pape Diop Boston laa fekk muy bëre, ma nekk booy di ko topp, mu ubbi benn salle boo xam ne ci maison bu la tëli bees, muy saalam ñu ak ñi muy àndal ñu nekk foofu. Man ma nekk booy di ñëw, xam nga kër ga yoroo loolu am fa, man di ko topp ak ay xaritam, di ànd ak ñoom, ñu may yónnee cigarette, warga, suukar, këriñ. Léeg-léeg kenn yenu ma dóor suuf, léeg-léeg kenn dóor ma ko bañ. Xam nga rek àndu mbërum làmb. Man di ma torturer ci loolu, di ma torturer ci loolu, ba mujj gi may nekk ci biir saal bi, léeg ma bëri ni mu maggaan ma ci suuf, léeg-léeg ma bëri ni mu maggaan ma dóor suuf. Man nekk noonu ba mujj gi may entraîné grand yi, di ngemb di entraîné grand, ba grand yi mënatuñu ma daan. May dem ba mujj gi Boston bu génnee, Pape Diop Boston bu génnee, ñu ne ko sa boy bu toj na mbapatu ñaari tali bi gan. Léeg-léeg mu génn, ñu ne ko sa boy jaar na garage Casamance, mbapatu Mbaye Gueye bu duggan Mbaye Gueye bi toj na ko de. Léeg-léeg mu ñëw, ñu ne ko boy bi toj na mbapatu Papa Kana bu duggan Mbaye Seck Diop Tëngéej. Bu ma ñëw taxaw, mu ne mais yow xanaa jënd nga ñetti mbapat, noo koy bëree par benn guddi? May ànd ak Balla B1, Mbacke Ba, Galas Baye Mbenn, Pape Ndiaye Savaraañ, Paala mi, Baba Diallo, Tafa bu nekk Gandigal ci mu yoon Mbuur.
Max bokk ci woon.
Max Mbergane nekkuloon équipe Pikine, mais maa ko fexe ba mu xamante ak waa Pikine, parce que daf ma gis rek daf ma fant. Mu nekk booy bu ndaw di ma topp, may ànd ak moom, mu dëkk Lansar. Su may ñëw géej, mu topp ma géej. Bu ñu jógee entraînement géej, géeju Caaroy, raffiné de Mbaaw, bu ñu fa jógee, man booba sama soxna mi ngi nekk Caar, mi ngi nekk guy ga Jaksaaw, mooy fi Siteu dëkk.
Ak Dogol tamit yéen doon ànd.
Kan?
Dogol.
Dëggool maa ngi xamante moom Jaksaaw laa xamante moom. Li ma xamante moom mooy dama ñëw Jaksaaw bëre fa ci bëre simple yi, góor gi Alaaji Saar ñoom mi ngi, yàlla na ko yàlla yërëm. Mooy maamu Sita, mooy jur yaay Sita. Moo fa tëggoon làmb, may ñëw fa di fa bëre, di fa bëre ba yàgg. Paa bi ni am naa fa succès. Paa bi ni dafa bëgg a changer làmb ji, def ko bëre dóor. Foofu laa njëkk a bëre bëre dóor. Ñu boole ma fa benn joolaa bu ñuy wax Antoine Mendy. Keroog bi ma ñëwee aw ma fu ma gémm ndax xaw ma fa kenn. Ma dajeeg dëggool mu sol benn tubéy trait militaire. Ñu nuyoo maag ma, mu ne ma gars yi barki dem rek maa ngi doon supporter quoi. Ma ne ko ñun dañu bëgg am fu ñu ngemboo, tàmmuñu fu ñu ngemboo. Mu ne ma kaan dem suñu kër. Ñu dem seen kër. Foofu laa xamanteeg dëggool. Waaw, may ñëw di ko fréquenté mujj gi ma bëre daan, après may ñëw di ko fréquenté chaque jour, may ñëw di ko fréquenté. Ñuy ànd di ànd gudde bi ba majeur ci loolu, di dem ci mbappat yi, di ànd dem ci mbappati Kees, mbappatu Papa Kan, mbappatu Faas, mbappatu Birahim Ndiaye, Waagu Ñaay, mbapatu Boy Bambara.
Mais père, yow sa génération période boobu kan moo tegoon tànk ci mbappat yi?
Mbappat yi, xam nga li gën a neex mooy tey archive nga koy laaj ñi mu àndaloon. Tey ku mel ni Paala Jama tey boo toogee ak moom, wala ku mel ni Bourkhane Wade boo toogee ak moom, wala ku mel ni Max Mbergane boo toogee ak moom, wala ku mel ni Dëggal boo toogee ak moom, yaa ngi dégg, ak ñeneen, dañ lay wax Mansour Diop kan la. Parce que tamit il faut ñu wax la kan mooy Mansour Diop d'abord, nga doog a xam Mansour Diop. Wala Mansour Diop bu toogee di wax boppam rek te amul témoignage, neexul, du neex quoi. Mën naa wax nag sama bopp, ndax li ma def ci mbapat wér na ma, man xam naa ko bu wér ci côté bu ne. Jàppal Kaolack ba keroog ngay dugg Gàmbi, ba keroog ngay dugg Mbuur, ba keroog ngay dem Kees, ba keroog ngay dem Jurbel, Faas Booy, fu mu ci mën a doon, fu fi mbapat ma sa tëgg ba Kees, bëri naa fa. Dem naa sax bay bëri grand combat ba pare di bëri mbapat. Bëri grand combat.
Mais père, yan champion nga doon tasanteel ci mbappat jamono jooju?
Mbapat yi bëri na. Yaamu Saar bëri nañu maag moom fii mbapatu Balla Gaye, te boobu bàyyi naa làmb, bàyyi naa mbapat. Jules Balde moo fa neex la woon rek. Mbapatu ga terrain pënd, xam nga terrain marché pënd, buntu kër Balla Gaye, ñu tëgg fa mbapat mu rëy. Jules Balde moom mbapat mi moo fa ëpp succès. Ma ñëw xool mbapat mi, ay yeneen genre nit ñëw fa samedi boobu. Mbaye Gueye Tigre de Fass, yàlla na ko yàlla yërëm, moo doon def tirage bi. Ma ñëw xool mbapat mi, ñu teg suñ ci mikaay, ñun waa Pikine, Abdou Bakhoum seere la ci, mi ngi toog keroog ma yor sama ci mikaay. Ma xool ñi Jules Balde ñi fi ñëw tey ñoo xaw a ëpp Jules Balde jëmm, muy dut bakkan numéro 2, Baye Fall ak Tubaabu Joor, nga indi Yaamu Saar, te booba Yaamu Saar fu mu feeñ beneen affaire la, yaa ngi dégg, nga indi Birane Kumba, ñoo fa nekkoon. Ma ne Jules tekk ngembali, mu tekk ngembali, ma jox, ma ne ko jox ma ngembali, mu jox ma ngembali, ma takku. Abdou Bakhoum daal sa tànk, Abdou Bakhoum daal ay tànkam, ma takku. Keroog maa jël final ba. Waaw. Mbapat dama doon jàpp ne fu ma mën a jëm ci mbapat du ma ko bokk kenn. Jàppal Tëngéej, bu dee buntu kër Mbay Jacques Diop la ci kaw tali bi, wala nga ñëw Jokkul buntu kër ñoom Forman Gueye, wala nga ñëw Dangu góor gi Congaan Gueye ca jumaa ja, foofu yooyu mbapat ñoo fi amoon ci Tëngéej, daaw ma ko bokk kenn.
Mais père, seen diggante ak waa Fass dafa metti woon lool, te rivalité bi ñu bëri dañuy foon diggante Mbaye Guèye la ak ki nga xam mooy père Papa Diop, mais dégg naa sax rivalité bi après la, ci yéen ñii la rivalité bi tàmbalee. Loo ma ci mën a wax?
Waaw, dinaa la ci wax lu tuuti rek. Ndax suñu diggante ak Fass à l'époque, ci jamono ci li ma fekke man, mooy Pape Diop Boston ak Mbaye Guèye daawuñu bëre pendant des années. Li ko waraloon mooy maam góor gi Njaay dafa amoon bokk ak Baye ma jama muy sam papa, ba pare mu am cofeel ci sam papa, ba pare ñun ñu def ko mbokk maam góor gi Njaay, te maam góor gi Njaay di deuxième mu Mbaye Guèye di deuxième am topp ci gannaawam. Beneen bi ci des mooy ku ñuy wax Boy Njaga, nga xam ne bëri na ak champion yëpp dëkk Gueule Tapée, yaayam yaay Estu Jaañ sama rakk papa la bu dëggantaan Njaay. Kon foofu ba pare boole ko Abdou Ndiaye Kolos bi nga xam ne champion la woon bi Pikine, doon ànd ak ab Mbaye Guèye Tigre de Fass, moo jur Sadio Ndiaye bi doon simb nii. Kooku tamit grand frère la ci Pape Diop Boston. Kon loolu moo doxoon diggante fa Mbaye Guèye ak Pape Diop du ñu bëree. Man fekke naa, man ci lu ma fekke sama bët, Mbaye Guèye di etus break toog ci guddeem di taal otoom di ñëw Pikine suñu buntu kër, taxaw gaare oto bi di dugg ci biir kër gi di seet si Boston, Pape Diop Boston. Loolu fekke naa ko, fekke naa ko ba tàyyi.
Mais dégg naa yéen a tas diggante bi.
Waaw, li ko ëpp doole ku la ci wax leneen rek dafa lay nax, lu dul man maa waral diggante ba.
Maa xeex ak Pape Gueye ñaari yoon fii ci stade bi.
Pape Gueye magu Tafa Gueye, rakku Mbaye Gueye.
Pape Gueye magu Moustapha Gueye. Waaw, kooku neexuloon bëreel. Ñu koy wax Pape Gueye xeer.
Pape Gueye xeer.
Maa xeex ak moom ci fii ci arène bi, fekk muy Sadio Camara ak Boy Niang.
Boy Niang bu mag ba.
Bu mag ba. Keroog Pape Gueye ñoom ñëpp.
Sadio Camara Fass.
Sadio Camara Fass.
Boy Niang Thiès.
Bu mag ba. Foofu la clan yi commencé tas. Parce que fekk ñi ngi commencé seen éléments yu ndaw di bëri rek, plus tard bëri dafay am. Te boobu Basson bëggul loolu, mais mënu ci woon dara. Pape Diop Basson, Mbaye Gueye bëggul woon loolu. Ma dëkkate fa Pape Gueye, combat Sadio Camara ak Boy Niang, Mbaye Pape Gueye mbëkk ba toj sama bakkan. Keroog ma gënee dara ju bëri, ndax Pape Gueye nag dafa wexoon.
Xat dégg naa.
Waaw, ba pare mage war na ma 7 ans yooyu guddi tama damaa ñëw ruqus seen biir.
Waaw.
Gars yi tetafal ñu accès ci kër gi, gars yi grand yi di ma ñaawal, da nga sob nangam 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 di ma ñaawal. Ñu tëgg un mois, ñu tëgg combat Boy Niang ak Faga 1 Faga 2. Waaw.
Bëri nañu.
Si, ah, bëri nañu. Boy Niang bëri naa Faga 2, combat bu mag diggante Fass Pikine. Loolu kenn mënu la ko wax. Bu keroog Boy Niang du ko téq, da ko kor wàcce ko ci suuf, def demi flexion, jox ko ci suuf, téq tànk ba, aj ko ca kaw.
Yàlla na Yàlla yërëm.
Al yàlla na Yàlla yërëm, ndeysaan. Ma tëkk dafa Pape Gueye, ñu xeexaat fa maak moom ba Pikine gépp dugg ci, Fass dugg ci. Ñu xëy suba Ablaye Naar Sàmm ni ah Mansour Diop ak Pape Mansour Diop rakk Pape Diop ak Mbaye Gueye, Moussa Pape Gueye rakku Mbaye Gueye, ñi ngi yàq làmb ji. Alaaji Mansour Mbaye ni dañu leen a war a boole, dañoo war a bëre. Jaraaf, équipe bu Jaraaf moo tëgg combat ba.
Mais est-ce que jamono jooju yow ak Papa Gueye yéen a ëpp fit ci làmb ji jamono? Parce que Papa Gueye li may dégg ci moom ak li mu def.
Pape Gueye li mu yoroon dafa jéggi fit. Bu dee dañuy wax dëgg, tolloo maag moom sax fit, ndax Pape Gueye dafa amoon li mu yoroon dootul du woon fit, ndof la. Ci noonu laa ko mën a tuddee.
Dégg naa écurie séeréer tamit Pape Gueye lu ne woon na leen ko.
Pape Gueye amul ku mu ragal a joteel, amu ci. La preuve en est que gis nga ko ci combat Mor Nguer Manga la mu ca def, mu ngi ci archive yi fii. Yor na kuuru roof gëdd Manga waaf, mu dor ko kuur gi ci ginnaaw. Si non ko amul mu ragal.
Moom dafa sàngi neeroon.
Non, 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 amul mu ragal. Kooku xam xalaatul woon sax luy ragal, luy gaaño wala yooyu. Pape Gueye man naa ko seede.
Moo ëppoon fi Mbaye Gueye.
Non, Mbaye Gueye sax diggante ma Pape Gueye dafa am respect bi ci nekkoon, ndax xam na ne Pape Gueye mii il est fou. Te waaw, mba da ko te Mbaye Gueye li muy bëri xadar xadar yëpp ñi ma woon Pape Gueye ci lu ma xam man.
Ba pare père, yow nga ñeme woon Pape Gueye yow.
Si làmb la, te ñun xale lañu booba temps, bari nañ doole te dañoo war a génn, te gis nañ ni bu ñu toppee échelon bu te booba yooyu guddi deuxième combat da nga gis ko bëri 10 fois te doo génn, di daanaa te doo génn, ndax booba grand contre petit amul. Mag ñi ñoo doon bëree, ñi ne ci diggante bi di bëre, ñi ne ci suuf di bëre.
Dëgg la. Waaw.
Loolu rek moo fi amoon. Diggante Robert Mbaye Gueye, Maam Gorgui Ndiaye, Boy Bambara, Papa Kane, Samba Diaw, Ousmane Ngom, Madiaw Ndiaye, Alioune Fall, ñoo fi nekkoon, ay Pape Diop Basson, ñoo nekkoon seen biir di bëri, di wër di wër. Même ñoom Manga 2 bi ñu ñëwee, grand contre petit amul woon. Manga 2, Mohamed Ali, Alioune Seye, Balla Gaye, Mor Fadam, Amoura Sarr, Birahim Ndiaye, Toubabou Dior, et de suite. Ñooñu rek ñoo fi nekkoon di bëri seen biir. Bi Moustapha Gueye feeñee nag la ñu toogaat waxtaan grand yi ne nag grand contre petit dafa war a am, parce que xale yi génn nii dañu war a bëri ak mag ñi.
Te yow kon yow ak Papa Gueye, su ma la déggee, combat déclenchement la woon.
Man ak Pape Gueye Waaw, non non, yow nag bàyyi woo ba tey li ngay laaj.
Combat déclassement.
Li coow li bëri mooy bàyyi woo ba tey li ngay laaj. Barke Yonent bi, loolu laa nangu quoi. Mais bi ma Pape Gueye bi nga xam ne si indi nañu avance mu Jaraaf pour ñu tëgg suñu combat.
Kon ay sey Jaraaf moo tëggoon.
Waaw, ASC Jaraaf moo tëggoon combat bi ci yooyu guddi. Ñu teg xaalis bi ci kaw taabal ji. Sama papa dafa defe ne Pape Diop Boston mooy bëree, ndax boobu sama papa dafa may tere làmb, bëgguloon mu bëree, parce que bu doon wax ne ruus na sëñ Mansour si dégg ni doom bi ma ko tuddee mi ngi bëri ci làmb. Non, noo fa ruus loolu. Ma nekk nit koo xam ne dama màgg ci làmb, nekk xale, sama grand frère di bëre, suñu kër di yëf yi làmb, ma topp ko ba agsi ci làmb foo xam ne si doo mënatuma wàññeeku, te xam naa ni sama carrière dootul liggéey menuisier.
Dootul liggéey mécanicien, dootul liggéey dara, dootul liggéey métier. Làmb la. Ma sëkkatal ci làmb ji. Sama papa dafa dugg ci biir néeg bi génn yatu kel. Billaahi du ma ko fàtte mukk. Bi ko Pape Diop ne alaaji kii sama xaalis de, Mansour mooy bëre. Mansour man mun ko Mansour mii man musuma bëri deuxième combat. Déedéet. Man dama bëri mbapat yi ba ñëpp xam ma, ma xeex ak Pape Gueye ñaari yoon, ñu tëgg suñu combat, grand combat.
Allahu akbar.
Deuxième combat dama koy dégg rek, musuma ko laal.
Première rivalité Fass Pikine, Jaraaf tëgg ko.
Waaw. Booba ba mbapat bu ñu tëggee mbapat boo booy baabara wala Faas wala fu mu mën a doon, bu ñu leen tuusal waa Faas, ngeen tuusal waa Faas. Ñu teg seen ci bikaay, bu ñu leen tuusal waa Pikine, boo yoree ay daal wala loo yor booy bokk takku téye mbapat mi du àgg. Kenn mukk, kenn mënu ko tax àgg. Mbapato bay bambara toj nañ ko fi, toj nañ fi 10 heures moins quart. Mbapato Yaraax toj nañ ko fi ci 11 heures moins quart. Mbapatu Birahim noonu toj na fi fii ci Colobane. Daawuñu daje rencontre ci benn place. Foog nga gis kenn laale ak kenn dóorante ko peñ.
La moo nekkoon taxawaayu Pape Diop ci sa combat ak Papa Gueye?
Xam nga sama ñàkk Pape Gueye, sama combat ak moom, suñu premier combat Jaraaf tegu ko, Pape Diop ñëwul làmb ja. Dafa bañ ñu du dem làmb ja.
Ndeysaan.
Mbaye Gueye ñëwul làmb ja. Moom daa bañ ñu du ñëw làmb ja.
Oh. Ndeysaan.
Stade Iba Mar, stade bi fees ba rasé. Te booba Pape Gueye egg na ci mature boo xam ne si daan naa ay moromam, mais man xeex moom mu booleeg moom du woon lu ma liggéey ci làmb.
Dëgg la.
Xeex ërtal ko fu ma ko fekk tooñ ko moo ñu boole. Mais booba Pape Gueye am na ñu mu daan. Comme tëgg nañ suñu combat nag léegi, Pape Diop Basson bañ a ñëw ca làmb ja, Mbaye Gueye bañ a ñëw ca làmb ja, ñu bëri combat bu mutti. Keroog sax ci laa jaale nii si, parce que Pape Gueye daf ma mbëkk ci bëñ. Xam nga ko arbitre combat ba, baax yaay.
Oh.
Baax yaay moo jur ngañ jaañ nii moo arbitre combat ba.
Ngañ Jaañ. Ndeysaan.
Kooku c'est arbitre bu mag la woon ci dugg Sénégal. Ba pare amoon caractère na pas boobu.
Ndeysaan.
Ñu bëri bëri bu métti def 45 minutes. Keroog làmb ja fa la yem, kenn daanul,
Allahu akbar. Oh.
kenn daanul. Mu dem ma dem, ñu tëgg fi sama combat ak Ibou Ndafa, premier combat. Moom Pape Gueye ñu jox ko Balla Gaye 1, ma daan Ibou Ndafa suñu premier combat. Moom Pape Gueye daan Balla Gaye 1 seen premier combat. Ñu xeexaat ci dugg stade bi, ñu tëggaat suñu revanche maa ngi moom.
Nu Mbaye Gueye def, nu Papa Diop def.
Basson dafa ñëw làmb ja, Mbaye Gueye dafa ñëw làmb ja.
Allahu akbar. Lu xew ci diggante bi ba ñu ñëw?
Ah, mooy affaire bi dafa jéggi dayoo.
Dem na ba mbokk sot.
Waaw, xanaa xam ne même Pape Diop Basson,
Waaw.
élément Pikine yi mu doon àndal ñoo ko dëkkaloo Mbaye Gueye.
Te coow la ko indi.
Way élément Pikine yi, parce que comme ñëw na ci làmb ji, Alaaji Mansour Mbaye ni ah kon Pape Diop Mbaye Gueye dañoo war a bëre, comme ñëw nañu seen ñaar rakk bëri nañu revanche ba pare, ñoom ñu ñëw ca làmb ja, ku ci nekk ànd sa rakk di ko sotti saafara, kon dañoo war a bëre. Moo tax ñu tëgg seen combat ñoom ñaar.
Combat boobu seen sa revanche yoog Papa Gueye.
Maanaam am ba tey dañoo mat si ndax xeex nañ fa lu mat ñaari 45 minutes, kenn mënul daan.
Oh.
Te jële yóbbu ñu ci stade bi yoon ca gazon ba la ñu yóbbu.
Stade gazon ba leen yóbbu. Kon ñaari yoon yooyu ngeen bëre.
Ñaari yoon la ñu bëri match nul.
Te yéen ñaar dafa mel ni ngi toppante de ba Papa Gueye est-ce que nekkul Italie?
Mbaa si ndeysaan bi ko Moussa Gueye indi Italie, dafa ma woo, dafa dem ci benn kër dëkk fa.
Ndeysaan. Yéen a ngi tase ba Italie.
Xam nga gan guy doog a ñëw, yaa ma gën a xam Europe bi, ñu lay fay loolu yaa li xamuloo fa jëm te liggéeyuloo.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu li jël sama numéro ba am ko, woo ma téléphone. Man ko may gars fan nga ne, kañ nga fi ñëw? Mu ne ma ñëw naa jamono yee passé.
Ndeysaan.
Man ko foo ñaata weer nga fi def? Mu ne ma def naa fi 3 mois, mais sonn naa. Man ko lu tax? Mu ne ma kër gi ma dëkk dañ may fay loolu yaas. Man ko takka say bagage nga ñëw fi Genova. Mu ne ma fu may jaar? Man ko demal gaaru Milan nga jël fa train. Ni ko Genova laay dem, dagg billet Genova. Doo ngaa ko nante nga liyaar ba ñu indi la Genova, nga ñëw Genova. Boo accès Genova rek wàcco ci gaar bi Principe, boo wàcce man ma jël si la. Mu wàcc ma jël si ko,
Ndeysaan. Ay waay jële. Ay waay jële.
yóbbu ko ci kër gi ma ne. Bi ma ko yóbbu ci kër gi ma ne ñu ne fa maag moom, xam nga rek immigré yooyu gënu ma la ko am.
Ah.
Gars yi commencé siisu, ma gedd dem jëli, ma dem wu lijjanti ci kër ba am kër, joxe sama caution, ñu jox ma kër gi. Ma ne ko takka say bagage. Boobu moom moo tax ma def loolu nag, parce que Élément la boo xam ne ci élément la bu garaaw ci man, ndax dañoo séq làmb ma ak moom.
Ndeysaan. Oh.
Sama diggante moom kenn du ko fàtte. Kon kooku bu ñëwee ba Europe ak ni Europe méttee, te man jekku te moom jekkuwul, mënu ma ko bàyyi mu dem.
Ndeysaan.
Moo tax ma ni ko ñëw sama gàlle, mu ñëw ci kër gi ñu dëkk ma ak moom, ma gis nit ñi siisu, ma dem wuti kër ci sama tur, ñu ko nan dem.
Oh. Ndeysaan.
Ànd ak moom dem, ñu bokk dëkk ma ak moom.
Macha Allah.
Dëkk na ay at yu bari. Seq lu ne. Moom ma magee 7 ans, jox naa ko cëru grand frère bi, mais dama koy draay léeg-léeg mu koy mën ko du waaye toppal foofu waaye yow tamit waaye dafoo fi nanga ba fi may waxee yow dañuy wax ma ak moom, dañuy wax téléphone.
Oh.
Dañuy wax chaque jour téléphone man ak moom, ndax suma gaayen la, suma copain la.
Loolu xale yi war nañ ci jàng lu bari.
Doomam bu jigéen bi ñu koy takk rek jam at mee passé, maa nga fa grand Malick Gueye ki topp ci Mbaye Gueye ak ñoom Abdou Gueye policier ba ak ñoom Moustapha Gueye ñoo fa bokk yendu.
Ndeysaan.
Seen waa kër yi ñëpp sargal ma, jox ma cër.
Macha Allah.
Xam nga falaa yendu ba ngoon.
Te dafa mel ni métit bi am ci seen combat yi ñaar muy match nul moo am diggante Mbaye Guèye ak Papa Diop Boston.
Dañoo match du deux fois ñoom tam, ñoom ñaar tamit.
Oh.
Combat yu mitti.
Dañu tëwoo.
Waaw, stade Iba Mar, ñu ne combat ba rëy yàqu, ñu bëri gaañu ci stade ba, ñu yóbbu leen stade Demba Diop ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Ñu yóbbu leen stade Demba Diop ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Te loolu mooy àdduna.
Oh.
Loolu la quoi, parce que tamit.
Mais père, man damay dégg Mbaye Guèye, Double Less, Mor Fadam, Tubaabu Joor, ah avant sax ñoom da ngay dégg Robert, doon dégg champion yi yëpp. Mais est-ce que père tey mun leen doon wax mbër bi gën a mag ci ñoom ñëpp ba ci ñoom Falaye Balde, kan nga may wax ni kii moo fi tegoon tànk ci làmb?
Da ngaa boole ay nit yu bokkul jamono. Falaye Balde bokkul ak ñoom jamono. Man na leen bàyyi. Mor Fadam bokkul ak ñoom Mbaye Gueye ak ñoom Robert jamono.
Dëgg la, seen rakk la.
Ndax Mor Fadam ñoom Balla Gaye la bokkal jamono, Alioune Seye, Manga 2, Amoura Sarr, Docteur Faye, Toubabou Dior, ainsi de suite. Ñooñu la bokkal jamono. Kon bokkuñu jamono. Ndax bu ci nekk dañuy wax ne jamono bu ci nekk ak icône ba cay am.
Ndeysaan.
Ndax làmb lu muy rëy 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 rëy, boo indee cinq mbër wala 10 mbër yu génnandoo, dafa am ku ci gën a doon icône. Koo xam ne si moo ci gën a siiw.
Yéen seen Yéen seen jamono Moustapha Guèye, Maam Njambaan, Alioune Diouf.
Waaw, non, Moustapha sax ma Moustapha Gueye sax maa ko jiitu ci làmb.
Waaw, yaa ko gën a teel a
Moustapha bëri naa ba mu am 15 ans ci làmb te Moustapha Gueye génnul. Maa ngi je me rappelle benn journée rek boo xamee si bu ma marqué la, mooy Pape Gueye bi may wax nii di ngénte bu Faas, buntu kër sëñ Moustapha Sy Djamil, ñu yëgal ma ngénte la, ma ñëw fa. Maa ngi sol benn trois pièces bazin bu vert olive. Keroog bi ma ñëwee, maa ngi nuyu sama xarit ba ki doon tëgg ngénte la, ñu ko wax Dongo Mbuub, dëkk Mérina, ma nga Hollande. Bis bu Yàlla sàkk mu woo ma.
Mais père, balaa nga yeggali, père, da ngay expliquer affaire yu am 45 ans.
Waaw.
Ngay dem ci détail yu bassin bi vert olive. Dem ci détail yu ki nga ñu ko nuyu bi nga duggee ci affaire bi.
Waaw. Waaw.
Mais père, macha Allah, yeggali.
Non, dafa am lu may dal man, samay doom dañ ma koy wax. Dañ ma naan: "Papa, yow boo fi gën a màgget ko naqaree dëkkal ngay doon."
Waaw.
Mais lu tax ngeen wax lu ñu ma da ngaa weex da trop, da ngaa bëri histoire. Gis nga àdduna bës saa soo xëyee nelaw nelaw la, mais yeewu yeewu la. Man ngaa yeewu sax absenté.
Ndeysaan. Oh, Allahu akbar.
Boo ne ximeet sentir ni yeewu nga, da nga war a tëdd ci lal bi 10 minutes yoo xam ci lal bi yoo xam ne si doo jóg. Boo defee 10 minutes ci nga war a jóg nag pour réveiller, yeewu, teg say tànk suuf, sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Waaye da nga war a sentir ne yaa nga fa.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Boo nee tekk rek da ngay sentir sa yaram ndax yaa ngi ci wér wala sentir nga lu baax wala sentir nga lu baax.
Ndeysaan.
Loolu mooy àdduna.
Ndeysaan.
Absenté nag, nit day dem ba ci ay jamono nga absenté, âge koy waral wala feebar, loolu koy waral quoi.
Macha Allah. Ndeysaan.
Mais nag fi
Mais père, yaa ngi woon ci anecdote ngénte bi. Lu xew ci ngénte ba?
ngénte ba ma ñëw fa keroog, Dongo Mbub mi ngi fi Hollande, moo ñëw moo ñu tëggal keroog. Moustapha Gueye nekk booy bu ndaw, mu ngi sol benn jean ak benn jaketu cuir, booy bu ndaw laa wax. Ñoom Dongo di ma woyaan, dafa ñëw làmb poosam génn 1000 francs jox ma, ne ma: "Grand, mayel." Fekk may maye, mu jox ma 1000 francs, moom Moustapha Gueye mi nekk booy bu tuuti.
Ndeysaan.
Dama lay wax rek, may maye. Après tëgg mi jeex, ñu am fu ñu toog ñun waa Pikine nii. Moustapha Gueye fekk ma jox ma fi ne ma: "Grand, man dama lay supporter quoi, ndax dama lay gis ci mbapat yi, mais dama may neex quoi." Moom Moustapha Gueye wax ma loolu. Kon loolu yàgg na.
Ndeysaan.
Ñuy dund loolu jusqu'à présent. Moustapha xale bu ndaw la ci man.
Bëri naa ba am 15 ans, Moustapha Gueye di doo ko feeñ ci làmb.
Ndeysaan.
Bi muy ñu jour bi ñu koy njëkk a wane, ñu ngi ko waree ci fii banque bi nekk tey. Banque bi nekk jàkkaarloo ko RTS.
Xam naa.
Banque boobu lañ ko jëkkoon, mu nekk bayal tubaabu joo tëgg fa mbapat ba tubaabu joo tëgg fa mbapat bu rëy.
BCEAO.
Keroog man ak Dégol ak Balla Beye ak Mbacke Ba ñoo ànd, ñoo teg suñu cimikaay. Faas ñëw mat fa 500 nekk en groupe, teg benn cimikaay def ko aw yoon. Moustapha Gueye rek ngembu, kenn ngembuwul, moom rek moo ngembu. Ñu wër ko, wër cimikaay bi, mu nekk booy bu sew ruuj, tànk yi rinki, mu takk ngembam di dem ak a ñëw. Am na sax ku ma wax ci ñi ma àndal ni ma kii munul doon mbër, waaye kii munul doon mbër. Man leen laa kii bu dawalee tuuti amul kenn ku koy raw ci làmb, ndax mbër bu sew ak bu ngadda ci yeb wala bu mbuxri, lu muy commencé am xaalis sax xel mi gën di dal, muy gën di développé bu dee dafa ñeme entraînement. Te Moustapha macha Allah, yal na ko yàlla fa cat, mais li mu amoon ci darmaan Moustapha Gueye, li mu amoon ci encadrement, loolu mbër mënatu ko am ci dugg Sénégal.
Waaw waaw,
Mënutul ne, mënutul ne ci côté supporter, ci côté ku koy jox xaalis, ci côté ñu ko war a dar ci xam-xamu làmb.
ak xam-xamu àddina.
Dootul am.
Ndeysaan.
Nit boo koy waxal, waxal ko rek la vérité.
Ndeysaan.
Te man làmb dafa am bu ma ci toll, mooy du ma soxore kenn.
Du ma génn ci Moustapha Gueye, seetaan nga mbappatam. Yan combat moo la gën a neex ci mbappat
Fekk naa fekk naa mbappatam Alioune Diouf daan ko mbappat. Foofu la seen diggante commencé nekk. Alioune Diouf daan ko mbappat, ndax Moustapha Gueye da koo tëgg mboot, muy Alioune Diouf jiitu mboot ma, Moustapha Gueye wër ko ndomba, di ko ñot, di ko yanu. Alioune Diouf kal tànk ba Alioune Diouf, Moustapha Gueye toog.
Ndeysaan.
Ñu dajawaat mbapat fii Dakar, Moustapha Gueye daan ko jël bu leer nañ. Foofu la rivalité bi commencé am diggante Alioune Diouf Moustapha Gueye.
Bu ñu tëgg seen combat en 1992.
Bu Moustapha Gueye daanee Alioune Diouf daan, bu Moustapha Gueye daanee Alioune Diouf daan, bu Moustapha Gueye daanee Alioune Diouf daan. Alioune Diouf nag ñangoo la woon ci làmb, ñengoo laa koy tuddee.
Ndeysaan.
Luxus la woon quoi.
Ndeysaan.
Ndax li mu doon def loolu luxus laa ko mën a tuddee. Mu nekkoon kuy wax ci làmb wala mën a bëre, mën nga d'accord ne Alioune Diouf waada la woon.
Oh,
Neexul ma neexul.
macha Allah.
Waaw.
Mbokk yi, ñu leen di fàttali yéen a ngi ñuy seetaan sur Lutte TV ci émission Instant Souvenir, nekk émission boo xamante ne wax dëgg yàlla dañuy am mbégte lool dalal naanaan yi di waxtaan ak ñoom, di fàttaliku démb, waaye nana ñëw itam ci tey. Waaye nag di ngeen ko am incha allahu rabi ci canal 361, canal plus numéro 361. Bu ngeen ko fa jàppee di ngeen ko am ci Lutte TV, waaye di ngeen ko am tamit ci YouTube bi ak ci yeneen plateforme digitale yépp. Balaa may ñëw nag ci photo souvenir yi, am ceeg sama réalisateur yi, damay ñëw nag père ci état de forme bi. Père, état bi, père, ba léegi yaa ngi ak état bi, macha Allah. Te état bi nga yow bi nga doon bëree, boo simeeku woon, bu ñu la doon xool xool day sedd, macha Allah. Kan moo la motiver woon ba ngay am état bu mel noonu?
Pourtant sax ma wax la benn fa tuuti photo yi nga may wan nii, su ma la waxee dëgg rek, réeroon na bu yàgg, yaakaar naan sax man photo yi amati naa ko.
Mais dinaa ci ñëw, mais père, état bi, état de forme bi.
Xam nga la ko waraloon? Photo yooyu bu mu fekkee ni wax naa dëgg, mooy Moustapha Gueye moo ko génne, xaw fu mu ko jëlee nag. Moo ko génne ni ma gannaaw yii say photo la, yeneen ci des tas ci internet bi. Mais man yaakaaruma noonu sax yor naa forme photo yu mel nii.
Mais yow lan nga doon entraîné ak kan nga doon àndal?
Man Balla Beye moo doon sama rivalité ci biir Pikine. Ñu moroom woon, bokk jamono, nekk xale yu ndaw di ànd ci làmb.
Balla Gaye 1.
Waa Balla Beye 1, ñu nekk ci làmb di bëre ci mbappat yi, di dem di bëre ci mbappat yi ba yàgg ñu bëre arène. Mi ngi mel ni nga naan Njaga Jóob ak Baboy ni ñu meloon, wala nga ne Boy Niang ak Ama Baldé ni ñu mel. Du rivalité, mais ab bokk jamono la. Nga bëgg a def, ma bëgg a def. Nga bëgg a def, ma bëgg a def. Loolu dafay am ci làmb. Boo dee xool Fass, amoon na Mor Guer, Birahim Ndiaye, Tubaabu Joor.
Mais père, la moo tax ma lay gis di gis mel ni kuy gis Boy Bambara?
Xam nga Boy Bambara dafa nekkoon nit koo xam ne dafa gëmoon forme.
État de forme bu doyoon waar.
Boy Bambara dem na ba làmbam jeex, ba nga xam ne kii mi ngi jeexal, jeexal na sax ci làmb, waaye boo ko gisee da ngay xam ne gis nga nit ku bari doole.
Waaw, macha Allah.
Boy Bambara dem na ba jeexal ci làmb, bëreetul ci làmb, te mbër yi ngay gis ni comme ci gis da lay song sànni la ko peñ la dërëj, parce que waaw, moom dafa gëmoon loolu, dafa gëmoon loolu.
Maa ko fekkee entraînement.
Bambara dafa gëmoon doole.
Maam Gorgui Ndiaye aussi tamit noonu la meloon. Dem na ba am 80 ans di dem salle de musculation.
Ndeysaan.
Maam Gorgui bi mu demee ba nga xam ne gisatoo ko ci yooyu yëpp, ci ngay war a xam ne kii mi ngi dem yoonam, jeexal na.
Oh.
Ndax ñooñu dañoo nekkoon ay nit yoo xam ne dañoo gëm entraînement.
Ndeysaan.
Man loolu laa mos a gëm man.
Mais kan moo nekkoon sa idole ci làmb balaa muy dugg ci photo bi?
Man Man Mbaye Guèye laa daan supporté. Mbaye Guèye Tigre de Fass laa daan supporté. Boo mosaan ñëw sama néeg kër gu mag, suñu kër, da nga daan fekk fii su Mbaye Guèye, photo Mbaye Guèye boo xam ne si maa ngi ko jële woon soleil, mu ngemboo ci rek soow bi, ngemb ci rek soow bi, seex benn béjjën di daw, moom laa fa defoon nii.
Mais dégg naa père Papa Diop tamit amul woon photo Mbaye Guèye ci këram. Wala yow la woon.
Man mii la woon, sama photo la woon, maa ko moomoon.
Ndeysaan. Oh, mais bu muy bëree Pape Diop moom, xam naa photo bi da nga ko xotti.
Waaw, non, bi muy bëreeg moom dañu toog ba 2 heures du matin, mu ñëw ci dese benn kilote, ñëw ci buntu néeg bi, sama buntu néeg benn pantere la woon quoi, ñëw taxaw fa di xool photo bi. Man ko basoon yaa ngi xool photo bi rek de. Mu ne ma bu subaa sa gaañ bi dinaa ko bëriloo ba mu danaa ko bëriloo ba làmmiñ wi génn.
Oh.
Xam nga boo dee moytu nit ñi dañuy dul séparé. Ñu dàq bëri ci Sénégal moo doon lutteur gréco-romain yi.
Waaw.
Ndax bëre simple national rek à mbëru arène Dakar, ci arène nationale bi, arène Sénégal, ci arène di bëre bëre dóor.
Te Pape Diop moom la woon.
Tel n'est pas le cas un lutteur gréco-romain. Moustapha Gueye sax moo mujjee.
Rock mbalax.
Mais boo indee Pape Diop Basson, non, rong bala sax ay booy lañu.
Waaw. Ay fin la.
Da ngay indi Pape Diop Basson, nga indi Modou Pouy, nga indi Arona Mané, indi Mbaye Cissé, indi Robert, indi Boy Bambara.
Alioune Diouf. Ndeysaan. Oh.
Ndaanaan yaa ngi woon noonu.
Waaw.
Daaw ñu manqué benn yoon Jeux africains.
Kati Diop.
Kati Diop après la ñëw. Waaw. Bi ñooñu demee ba nga xam ne si laaj ñu relève, ci la Kati Diop dugg si Ambroise Sarr.
Double Less.
De Double Less, ñii ma la limal la doo àndal, ñooñu la moromool. Mais nag ñoom Kati Diop ñi bokk nañu ñoom ay voyage, ay jeux, ay jeux yu ñuy dem.
Waaw, dëgg la.
Mais ñii relève yi mooy Ambroise Sarr, Amadou Kati Diop, ñooñu ñoo doon seeni rakk.
Parce que man seetaan naa Jeux olympiques Séoul 1988.
Ku fa ku Moom laa lay wax.
Double Less ngembu. Tafa Gueye ngembu.
Moom laa lay wax.
Ambroise Sarr ngembu. Mooy li ngay wax rek. Toujours day am ñu ñuy accompagner.
Moom laa lay wax. Waaw, am na ñu leen dabu di leen répondre parce que ñii dañuy waaj a jeexal.
Waaw.
Mais équipe nationale bi fi gën a baax, Senghor indi woon fi ancien champion du monde boo xam ne si ab tubaab la di français, nekkoon ancien champion du monde, mu indi ko fi ñu koy wax Rosès. Laaj ko Kati Diop.
Ndeysaan.
Rosès boobu moom lañ fi indi woon, mu yor équipe nationale Sénégal ci grec-romaine. Boobu la grec-romaine gën a dox ci diggu Sénégal.
Oh.
Mooy ñii ma la wax ni Double Less, Pape Diop, Arona Mané, Mbaye Cissé, Boy Bambara, ay Robert, ñooñu ñoo doon gaaya. Bi ñu demee bay bëgg a dem bi nga xam ne ñu ngi toll ci jeexal ak kii, ci la ay ñoom Ambroise Sarr ñëw ak ñoom Kati Diop. Bi ñu demee ba toll ci bi nga xam ne kii, ci la ay ñoom Moustapha Gueye yi ñëw. Ndax Moustapha Gueye premier voyage am ci Jeux olympiques mu ngi nekk Séoul. Jeex na.
Dëgg la.
Loolu moo fi amoon quoi.
Ndeysaan.
Léegi nag après nga doog wax ay ñoom Rock Mbalax, Cheikh Baba, ainsi de suite, conso ñooñu ñoo dàq bëri Sénégal.
Waaw.
Lutteur gréco-romain moo bu ku ko bëgg ak ku ko bañ.
Waaw.
Man bëre naa, mais du ma woon lutteur gréco-romain. Mais lutteur gréco-romain ñoo gën a doon salte bëre ci Dakar.
Ay technique gu jinne la ñuy def.
Voilà, non, clé yi ñu yor moom nga dul yor.
Macha Allah.
Clé yi ñu jàng ñoom moom nga du yor.
Macha Allah.
Moom Mendo Tyson mii, song bi mu daan song ni copp sa tànk dar la daw ak yow, ak nga daw jël tànk mu kepp sa loxo nii sëxër benn tànk bi ci suuf tëgg la boot, ak mu dëbb la coon ëñ la laali la xar la jëppeen. Ñetti acte bëre yooyu la yoroon, ci la jeexal Ndakaaru. Xam nga lu ko waraloon?
Dëgg la.
Parce que maas ba guddoon na te dañ ko jàng ni ko gudd am maas koo xëccool mboot baa nga daw di ko ñaane dara du fa des, yaa moom, ndax da nga gudd.
Cey. Cey.
Loolu moo ko mayoon lii moo am, te loolu ñu ngi ko jëlewu ci grec-romaine, parce que jaar na salle de grec-romaine, jaar na équipe nationale, def na ay jeux. Deful jeux olympiques nag, mais deful nag jeux africains, mais def na ay jeux. Te grec-romaine boo ko defee lu mat un an rek da ngay daal di am nation bëre. Nation bi da ngay nekk ci biir bëre.
Macha Allah.
Loolu may wax ji quoi.
Am na solo lool. Réalisateur, première photo bi mu bëgg nga won ma nag, ah aca won ma première photo bi nag, père gis ko, ah mun ma commenter vraiment image bi. Ñu leen di fàttali comme ni ñu ko waxee ni que ñu ngi seen rubrique photo souvenir. Waaw, mais père, kii kan la?
Waa kii de Mansour Diop la.
Macha Allah. Mais père, lii lan la ci état?
Mansour Diop. Non, c'est que man lii Même kii sax Moustapha Guèye moom ko jox.
Ndeysaan.
Maa ngi ko photo woo ci salle de musculation Amoudé. Salle de musculation Amoudé mooy benn égyptien la bu nekk fi ci ginnaaw palais bi. Boo xam ne si ka fa nekkoon di entraîné nit ñi mooy Serigne Thiam. Ñu koy Waaw.
Thiam Hercule.
Kooku moo ñu yar, kooku ci
Ci musculation.
Laay la, mais kooku ci loolu la juddu, mooy dafa yoroon feebar bi. Bind bu rafet, dóor body. Sol benn panneau saayren, yooyu jamonoy saayren.
Ndeysaan.
Ñoom loolu la ñu gëmoon, dafa afro. Loolu la ñu gëmoon moom. Daf ci bër ay moom Thiam ak gululu.
Oh.
Gululu Mbaye Guèye la ñu àndal.
Ndeysaan.
Pa Moustapha Guèye mi xam na gululu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñooñu ñoo fi nekkoon ay grand yoo xam ne si li ñu xamoon mooy ay musculation. Papa Eumeu Sène, grand Assane Ngom, yaa ngi dégg? Ak ñenn ay jaxate bu Pikine, am na ci bëri na ñoo xam ne dañoo ñi dëkkoon Dakar ak ñi dëkkoon Pikine dañoo demoon ba am lien ci musculation. Feebar bi lañ yoroon. Sol lu rafet, door benn body, bo def afro, ba pare def musculation ba deebal di doxee nii.
Oh. Mais Mbaye Guèye booy xool ay photom, ay Boy Bambara, ay Double Less, da nga xam ñii dañ doon taj ay coono ci musculation.
Man ci ñooñu Ñooñu duñu kenn te kenn du ñoom. Maay wax ak yow man.
Ci musculation.
Lu ma dama fekke ñii fekke ñee. Ñii ma lay tuddal dañu yoroon deretu mbër. Sangwe deretu mbër lañ yor. Mbër gi dafa ko defoon muy aada ci ñoom. Ñi ma lay wax nii.
Ndeysaan.
Robert, Double Less, Pape Diop Basson, ay Samba Diaw, ay Madiaw Ndiaye, Ousmane Ngom. Yaa ngi dégg, ay ñoom Mame Gorgui Ndiaye, ay ñooñu dañoo nekkoon mbër. Li tax ñuy wax mbër, maanaam di yor état boo xam ne musul tàqali koog ñoom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te dañoo yoroon ay soxno, mais dañoo yoroon état yu musul tàqali koog ñoom.
Macha allah.
Di lekk-lekk mbër, di dund dund mbër, dara du leen déranger, bëgguñu dara du leen déranger, ànd ak ay nit yoo xam ne si dañu leen a bëgg rek ngir di leen financer ndax mbër gi.
Macha allah. Réalisateur, deuxième photo, ñu àndandoo commenté ko toujours ak ki nga xamante ne moom mooy Père Mansour Diop Madiama.
Waaw.
Père.
Kooku Mbaye Guèye Tigre de Fass la.
Waaw. Ndeysaan.
Kii Tigre de Fass la.
Oh.
Xoolal rek, xoolal lii.
Li nga doon wax léegi moo feeñ ci état bi.
Mbaye Guèye mi ngi nii. Xoolal Mbaye Guèye nii ñoo ko wanee nii. Xam nga ne rëyul bu tax ñuy wax. Mais mën naa bëri ko am 200 kilos.
Ndax doole biir bi.
Waaw, doole. Nit ñi dañ defe ni pata rëy, am ginnaaw, am biir bu rëy, sa kii dañ defe ni loolu mooy doole, loolu du doole.
Mais père, lan moo nekkoon combat Mbaye Guèye bi gën a mag ci carrière am?
Combat yi Mbaye Guèye bëre yëpp ay combat yu mag la woon, parce que Mbaye Guèye bëre na fi ak Moussa Diamé fi Demba Diop, bëre na fi ak Robert deux fois stade Demba Diop.
Te Moussa Diame ëpp ko woon laf lool.
Fuuf kilo, ay kilo yu bari,
Waaw.
ay kilo yu bari la ko Moussa Diamé. Li mu ëppee woon Mbaye Guèye ci ay poids ëpp na 10 kilos di dem ak jëmm. Ndax bul fàtte ne Moussa Diamé amoon na ay 180 kilos.
Waaw.
Ba pare matoon na 2 mètres, njool la woon.
Comme genre Doudou Bakassar yooyu la quoi.
Non, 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 ba tey Moussa Diamé moo ëpp Doudou Bakassar, ndax Moussa Bakassar ponkal la woon bu met, mais doonul woon ku muxri ku rëy.
Waaw.
Te Moussa Diamé loolu bindu ba mu yor noonu genre Doudou Sané la woon.
Genre Fodé Doussouba la.
Doudou Sané rek calculé ko, Moussa Diamé genre Doudou Sané la. Loo xool ci Doudou Sané, ci Moussa Diamé rek xool ko ci Doudou Sané, noonu la fi ñëwaale. Doudou Sané mi dafay ëpp nii ah. Lu xaalis bi gën a bëri muy gën a am victoire di ëpp lii.
Mbaye Guèye Moussa Diame nu mu demee?
Mbaye Guèye Moussa Diamé, Mbaye Guèye daan benn yoon la ñu mës a bëri ci làmb. Stade Demba Diop, làmb ju rasé.
Fees dell.
Làmb ju rasé Demba Diop.
Arbitre sifflé.
At bi suuf la ñu xeex. Loolu maa ngi ni sol daal plastique tàngal meew, maa ngi toog virage fi montre bi ne. Fa laa toogee, damaa brûlé keroog.
Oh.
Barke yonent bi.
Mais père, détails yi doo ko fàtte. Ndeysaan.
Billaahi du ma ko fàtte.
Arbitre sifflé ñu xeex.
Arbitre suuf la ñu xeex. Mbaye Guèye daw tatafu téere. Li tax ma ragal combat Mbaye Guèye moo tax ma ragal ba léegi takk téere yu bëri. Bu ma gisee mbër mu bëri, mbër mu takk téere yu bëri, damay tiit. Dama naan kii mi ngi éliminer boppam.
Mbaye Guèye dafa laxa.
Mbaye Guèye ni ciix téye ca téere ya fii ba mu dëgër, mu wàcc suuf dur ko laaw bu dal fii ci tàmp bi. Moussa Diamé di liggéeytu, xam nga ku ñuy éliminer téye la fi ba pare dóor la laaw ci tàmp ngay jëm a bëre, ngay jëm a xalu. Mbaye Guèye dóor ko beneen laaw, stade bi yëpp jóg taxaw. Moussa Diamé bàyyi fa loxo ba mu téye, daw jël ci tànk ba. Te loolu mais bu Mbaye Guèye la, parce que Mbaye Guèye da ko bàyyi tànk bi, li muy xeex moom da ko bàyyi tànk bi pour mu jël tànk bi. Ndax boobu li mu soxla ci tànk bi la ko mën a amee. Bi Moussa Diamé jël tànk bi ba ngemb ko ba jóg ak moom ba Mbaye Guèye laal suuf, Mbaye Guèye dafa kott bopp ba ba pare téye ca téere ca geño ga ba mu doon mu roof ko galgal.
Oh.
Bëree.
Oh yaa bëri amatul père.
Non, nañu wax dëgg.
Roof ko galgal.
Père, teel ma pa
Ñu ne dina dem udu dem, dana ko yóbbu udu ko yóbbu. Mbaye Gueye xattar bi ko yéeg ci kawam.
Galgal xattar bi la ko daanee.
Waaw, loolu moo amoon ci Moussa Diame du fekk booba Double Less dafa daan Mbaye Gueye, dafa téye ci geño Mbaye Gueye ba mu dëgër, mu xëcc ko mu ñëw kott ko, Mbaye Gueye di jaaxaan ba jaaxaan ba arrière ba jaaxaan.
Da ko bokk oh.
Double Less socc ko am.
Mooy bi Double Less njëkkee tëkk Mbaye Gueye, ñëpp ne non, lii munta ne, fekk Double Less étudier na ko, jàpp ko daan ko.
Muy seen premier combat, parce que bul fàtte ni Mbaye Gueye ak Double Less xamante woon nañu depuis lors avant làmb.
Mais dégg naa Double Less kër Mbaye Gueye la dal, moo yoroon, moo yar Tafa Gueye.
Waaw, seen biir kër la doon fanaan, kon xamante woon nañ bi yàgg. Waaw, léegi nag booba jamono Alaaji Moustapha ak kii Ablaye Naar Samb ak Alaaji Du Ndiaye Rose ak ñooñu nga xam ne si supporté wuñu woon Mbaye Gueye, ñoo woo Double Less si pet ni ko boo bëggee lekk ci xaalisu làmb ji da ngay génn kër gi nga def ne adversaire. Double Less ne fu ma jëm, ñu ne ko am nga fi ay mbokk ci dex gi nga dëkk te Fodé Doussouba baa ngi fii, Falaye Baldé ngi fi, dama nga ànd ñoom. Loolu moo waral mu dem fa ànd ñoom Falaye Baldé.
Loolu moo indi Mbaye Double Less ak Mbaye Gueye.
Waaw, ba pare Mbaye, ba pare Double Less ñëw wut ay mbokk biir Faas bâtiment.
Ñu bëri premier combat.
Mbaye Gueye dëkk Faas Baraak.
Double Less doon ngemboo biir Fass,
Faas bâtiment.
di dox ba di Demba Diop.
Demba Diop jéggi kanu bi jaar miiru de la Fosse, jaar buntu cosaan, fël stade Demba Diop.
Allahu akbar, dox.
Ànd ak 2000 personnes ñu topp ko. Garab gu ñu romb dañ koy suqi ba garab bi dootul dese dara.
Diggante zone à Grand Dakar foofu yëpp ñu génnee garabu niim yi
Maa la ko wax loolu, maa ko fekke man dama juddu yor feebaru làmb rek di fecc ba stade.
di fecc ba stade.
Double Less Fodé Doussouba ne ca kanam, sol caaya firdo, Falaye Baldé takk benn dalaa ngembu, sol benn t-shirt, def tànki neen, dox ñu jiitoo Double Less lu mat 40 mètres wala 1 kilomètre. Léeg-léeg ñu tax ànd ñoom ñaar dox ba yàgg ñu gestu xooree.
Oh.
Léeg-léeg Fodé Doussouba xawul ci kaw asamaan si, tàllal loxo asamaan si. Ñu yor beneen drapeau boo xam ne mën na 2 mètres ci kaw, boo xam ne drapeau bi drapeau bu weex lay doon. Demba Diop bu ñu gisee drapeau bu weex bi feeñ ci yoon wi ñëw rek ñëpp yuuxu, ñu ne Double Less ñëw na.
Te Double Less boobu muy bëri Mbaye Gueye Fass la ngemboo.
Faas la ngemboo. Double Less mos a bëre combat bu mu bëre fa bu mu ngemboo Faas.
Di bëri Mbaye Gueye ngemboo Fass, Mbaye Gueye ngemboo Fass, ñu war a tase.
Mais loolu waaw, mais si fa la ngemboo.
Premier combat bi, père, tension bi metti woon na.
Premier combat bi Double Premier combat bi Double Less dafa téye ca geño Mbaye Gueye, dañoo xeex, Double Less dawal ñu taqalu, Double Less dawal, Double Less téye ca geño ga ba mu dëgër, mu xëcc ko ba mu ñëw mu kott ko.
Mëninam la.
Mbaye Gueye di jaaxaan ba Mbaye Gueye di arrière ba jaaxaan mu tocc kawam. Waaw.
Lu indi seen deuxième combat?
C'est deuxième, merci beaucoup. C'est deuxième combat li ko indi mooy Mbaye Gueye dafa daan Moussa Diamé, mooy jëli bi ma lay wax nii. Ñu tëgg combat Moussa Diamé ak Double Less, boole leen Brisa, oto bu jox Brisa. Dégg nga fi waxe ba? Non, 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 boobu boole woon Brisa, dañu tëgg combat bi rek.
Bu baax.
Bi ñu tëgg combat bi, Demba Diop fees ba raxase. Double Less mi bëre fi Moussa Diamé, ñu sànni ko pe taxaloon ndax ñaari ponkal lañu. Less fii la ko wër ko ndombo, féeti ko gannaaw wër ko ndombo. Moussa Diamé ni jay côté bee, wii xool gestu côté bi di ko jéem a jàpp. Double Less daw jëm côté bi, Moussa Diamé tey ca ngemb la diri ko ba mu ci kanam mu caxabal ko, Double Less toog.
Allahu akbar.
Double Less boobu jël la Moussa daanu jël bu leer naññ. Dégg fi waxee baax.
Dégg naa la.
Comme Moussa Diamé Mbaye Gueye da koo daanoon te Double Less daan Mbaye Gueye, non, comme Moussa Diamé dafa Mbaye Gueye da koo daanoon te Double Less daan Mbaye Gueye, léegi ñu ne kon dañoo war a bëre Mbaye Gueye Double Less dañoo war a revanche. Comprendre nga fi waxee baax?
Dégg naa la.
Moussa Diamé moom la Mbaye Gueye daan, Moussa Diamé ñëw daan Double Less.
Faaw ñu leeral maa daan ki la daan.
Jeex na, ñu boolewaat leen revanche.
Dégg naa revanche boobu préparation bi ñëkk a metti.
Lamb ju réy noonu te lamb ju réy noonu musul am. Benn choc la woon.
Mbaye Gueye Double Less Revanche bi.
Choc la. Magu Cheikh Ñaan mii moom yëngu leen, Cheikh Ñaan mi moom yëngu leen, grand frère ñu koy Assane Ñaan bi la ànd Mbaye Gueye.
Waaw.
Bu nekk loolu maa ko fekke nii, poste rajo bi mu yoroon moom la dóor Double Less ci bopp ba poste rajo bi tas.
Après combat wala avant combat?
Tàqalikoo ba ndax Mbaye Gueye bi ñu dawee jëm suuf ñoom ñaar, ndax Mbaye Gueye dafa sànni ko Ah,
Non père, teel nga père, loolu teel na. Mais maa ngi ci préparation bi, père.
préparation bi mooy combat, xam nga combat Mbaye Gueye du woon yomb.
Mbaye Gueye lan la war a indi luy tax mu mun a daan Double Less?
Non, Mbaye Gueye combat boobu daf ci indi état parce que Double Less da ko daanoon daaw jéeg, ren ñu bëree. Kon Mbaye Gueye dafa war a defaat préparation bu gën ba mu defoon, te bul fàtte ne Mbaye Gueye dafa amoon darmaan.
Ba pare dafa amoon darmaan, ndax dafa amoon lu mat ñeenti champion ba juróom yoo xam ne si ñëpp ay ponkal lañu te ci ñoom lay entraîné. Ba pare Mbaye Guèye dafa amoon système de muy entraîné. Ba pare di entraîné Labéry.
Ba pare am Boy Naar Fall, dégg.
Waaw, dëgg la, mais di entraîné Labéry. Même bi am Boy Naar Fall, maam góor gee gënoon a bokk Boy Naar Fall, parce que boobu Boy Naar Fall il est vieux. Mais maam góor, mais boobu maam góor gi fa ne ci état bi Mbaye Guèye yor, nekk grand frère doon di jaayam, ba pare nekk état bu jekk di ànd ak moom. Fass neex, nga xam ne ku bokk Fass sax te di leen supporter, da ngay bëgg dëkk si biir Fass.
Les tamit di préparer ci côté am, bëgg ko tollanti.
Waaw, booba Less nga ànd furi du suba ak fa lay ba de. Booba Double Less da ngay bëri pour mel ni moom ci doole, waaye moom bëri moom entraîné wul pour mel ni yow.
Ndeysaan. Ñu ñëw ci làmb ji, Demba Diop, arbitre sifflé, ku ko arbitré?
Kii ko arbitré? Waaye man paa bi maa ngi fàttali turam de, gaañu na, gaañu na.
Dina ñëwaat.
Moo arbitré sama troisième combat ak Ibou Ndafa, gaañu na.
Arbitre sifflé.
Waaw, mu arbitre soufflé, Mbaye Gueye ñëw teg tànkam ci tànk Double Less, ci tànk bi.
Jege ko.
Ñëpp dar seen gémmiñ.
Ne day xaroog moom.
Arbitre di far, ñu léewtoo ñoom ñaar, léewtoo, balancement de bras, seen ñaari loxo di laalante. Jékki Mbaye Gueye tooñ Double Less, Double Less jékki-jékki rek déclenché arrêt gauche bu joxoñ bu jub. Mbaye Gueye fël loxo ba mu romb ko. Mbaye Gueye ni ko cas jël ko, ni ko cas jël ko. Double Less rasu di bañ, Mbaye Gueye dëbb ko col ëñ ko laaj ko. Xam nga boobu Mbaye Gueye bëri na doole, parce que guddi Double Less ni mu toll woon, ku ko mën a dëbb col di ko ëñ di ko lalli, bari nga doole. Mbaye Gueye dëbb ko col di ko lalli ca kaw, Double Less bokk ko loxo ba tëgg ko boot. Ñoom ñaar ñu ànd ko ci ne sëpp sa benn loxo. Bi ñu dem bi jëm suuf, ñaari tànk Mbaye Gueye mi ngi ci kaw diggu gannaaw Double Less, mais dënn Mbaye Gueye mi ngi suuf, dënn Double Less mi ngi suuf. Ñu ne ko daan, ñu ne yaa tàqali ko ba nag nit ñaa daw dal ca Fass ak waa kër Double Less ñoo daw dal ca combat ba, ñu tàqale leen. Bu ñu tàqale, ñu ne Mbaye Gueye daan na moo ëpp, ñi ne Double Less daanul. Léegi nag xeex am fa, Double Less ñu fëkk Mbaye Gueye di daw ak moom ñoo ko fuuf, ndax dañoo bari yóbbu ko. Kon dafay montrer ni kon Mbaye Gueye moo daanoon. Seen ñaari dënn mi ngi ci suuf, mais ñaari bisuru Double Less, ñaari bisuru Mbaye Gueye ñu ngi ci kaw diggu gannaaw Double Less. Ah, kon chute boobu boo ko dee xool, Mbaye Gueye bénéficié na, bénéficié na, ndax kawam mi ngi ci kaw Double Less. Waaw, waaye comme na ko Double Less daane woon mu, loolu Mbaye Gueye amu ko. Loolu moo tax seen combat boobu la Mbaye ñi am na sax ñu wax ne moom la mu Youssou di wax naan làmb ji fa amoon daaw.
Verdict ba la ñuy xaar ba tey.
Verdict bi la ñu xaar, parce que arbitre ba joxewul verdict ba tey.
Dégg naa loolu baatu Hadj Mansour bi lañ moo ne ci dëgg-dëgg.
Waaw.
Verdict ba la ñuy xaar.
Waaw, verdict ba la ñuy xaar, parce que arbitre bi dañ ko siif, GMI yi dañ ko siif. Dama moom kenn gisu ko. Kon kenn joxul verdict. Double Less sax ci digg géew bi di xaar Mbaye Gueye. Mënul jot ci Mbaye Gueye, gisul Mbaye Gueye. Amateur yaa ngi génn di dem. Kon dañuy jàpp ni Mbaye Gueye moo am victoire, kon loolu ñuy jàpp kon.
Dafa neex a neex a neex a neex ba ñu fàtte suñuy photo, mais nañ dem suñu troisième photo. Wax dëgg Yàlla, ah, macha Allah, émission bi am na solo, ñu ngi fàttaliku démb, waaye kii ñu ngi woon léegi ci Double Less Mbaye Gueye.
Aha, troisième photo bi. Waaw.
Mais beneen rivalité ngi nii.
Waaw.
Mooy Double Less ak Robert Père, ñoom leen la woon nii.
Double Less Robert.
Ndeysaan.
Robert.
Lii seen combat la ñoom ñaar.
Robert moo fi mës a daan Double Less. Jël bu leer, moo ko njëkk a daan ci dugg Sénégal nag.
Kon mu ñëwaat ci Double Less Moussa Diamé, bu ko Moussa Diamé daane, est-ce que Double Less fayu na?
Si.
Double Less fayu na.
Si.
Mais da nga bëgg wax Robert rek a daan Double Less te Double Less fayuwul.
Waaw, Robert rek moo fi daan Double Less, Double Less fayu.
Ñaata yoon la ko daan?
Robert daan na ko benn yoon.
Ñaata yoon la ñu bëri? Deux fois.
Benn yoon la ñu bëree.
Benn yoon la ñu bëri.
Benn, astafurlaa.
Waaw, yaakaar naa deux fois la de.
Astafurlaa. Bëri na deux fois. Benn bi match ni la Mbaye Gueye tas làmb ja.
Dégg naa ko.
Wàcc maa ko fekkee, ca kaw couverte la jógee, sol trois pièces turki njaareem bu weex.
Xanaa deret jee bari woon.
Non, règlement lamb mosu fee jógee, casque et gant la Mbaye Gueye soloon keroog ak trois pièces turki njaareem. Mais la waraloon loolu mooy dañoo bëre temps bi.
Waaw père, dafa nag luy casque et gant?
Casque et gant oh. Waaw, pourtant boo wane woon.
Non, réalisateur dina ma seetal léegi casque et gant.
Non, Casque et gant pas boo fi mës a gis turki njaareem tergal la daan sol. Sénégal ñëpp, góor ñëpp lañ daan sol, xamuñu woon pantalon. Turki njaareem tergal bu weex wala bu ñuul wala bu leen, moom lañ daan sol. Boo indee histoire démb rek.
Waaw.
Ñëpp moom lañ sol, même grève 68 ba suñ la ko wanee da nga gis paa yëpp sabadoor lañ sol. Sabadoor yooyu nag mbaxane yi ñu doon sol mu mel ni felt la woon.
Waaw.
Loolu la ñu wax casque et gant.
Casque et gant.
Mu ron nii.
Ah, xam naa bi ngay wax.
Voilà.
Kooku mooy casque et gant.
Waaw, xam na. Ndeysaan.
Ku ko mësaan, ku ko mësul am rek amuloo solo lu rafet.
Waaw. Doon nante.
Waaw.
Mbaye Guèye moom la sol.
Mbaye Gueye dem nag ba bàyyi ba Mbaye Gueye dem ba loolu passé. Xool, Mbaye Gueye dem ba loolu passé ay ati ati at ba Sénégal changé, baraak amatu fi, tuile amatu fi, dara amatu fi, nga xam ne yooyu yëpp dara amatu ci. Léegi Mbaye Gueye bëgg indi waat loolu mu doon ak col, mu ñëwee ko Demba Diop.
Oh.
Est-ce que dégg fi waxee?
Dégg naa la.
Lu passé la plus de 50 ans. Dëkk bi changé na, lépp ay taax la. Tuile amatu fi, baraak amatu fi. Mi ngi nii, casquette gaa ngi nii.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, macha allah.
Loolu mooy casquette yi nag. Léegi nag dafa am ñu ko daan sol ci réew mi, ku ko amuloon amoo dara.
Moom la Mbaye Guèye sañse keroog, Double Less ak Robert di bëri di xeex.
Mu wàcc ci kaw tribune bi, couverte la wàccee, waaxu wuti digg géew bi, ñu ne kii fu mu jëm. Mu waaxu, waa Fass yi dar ko, mu ne kii fu mu jëm, policiers yi dogale ko, stade bi yuuxu jàppale ko. Ñu ne bàyyi ko ba xam fu mu jëm, ñu bàyyi ko, ubbi dindi barrière yi, mu waaxu wuti ñaari bëri, ñu ne moo kii fu mu jëm. Mu waaxu bu ma Robert
Huh?
dox ci diggante ma jàkkaarloo Double Less, ni ko temps bi ngeen doon bëre jeex na, dootu leen fi bëre.
Allahu akbar.
Ñu tas làmba ja.
Ndax dafa yàgg combat ba metti, xeex ba metti.
Dafa yàgg, bëre ba métti na, gaañante nañu. Loxo Double Less, loxo bi nii leen dafa damm, ñii leen dammul, ba ñu Robert damm na. Te bu ñu xëyee suba dañoo war a ànd dem Jeux olympiques Montréal.
En 76.
Waaw, moom la. Ca la loolu am.
Oh.
Noonu la demee.
Mais ñu ñibbi suñu tëgg seen revanche.
Ñu ñibbi si, ñu tëgg seen revanche. Revanche ba la ko waral mooy Papa Kane moo ñëw boole Mbaye Gueye. Papa Kane moo ñëw boole Mbaye Gueye ak Robert, dóor la ñu daanu.
Waaw, dégg naa moom arbitre bu sifflé moom Papa Kane dóor ñu mu daanu.
Waaw, lamb ay la la woon. Da ngay naqari la ba yàgg, lamb wuy si waat la.
Dóor ñëpp ñu daanu.
Papa Kane dafa tegal lu mat neuf défaites wala huit ba découragé ne day bàyyi lamb, lamb feeñu ko.
Muy dóor muy daanu rek.
Mu dóor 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 Samba Diaw mu daanu, daan Ousmane Ngom, daan Madiaw Ndiaye, dóor Boy Bambara mu daanu, dóor Robert mu daanu, ñu boole ko Mbaye Gueye, mu dóor Mbaye Gueye mu daanu.
Dégg naa nag ci Double Less nag la affaire yi changé.
Waaw, léegi nag moom moo waral combat ak Double Less nag. Ba tey ñu ngi ci concurrence ba. Ci la ko Double Less téye ca loxo ba, xëcc ko, muy bañ, mu dóor ko ku bañ ci front bi mu toog. Moo dama ne làmb wujje moo ci ne. Génération boo gis rek dafay am wujje.
Kon léegi li xewoon ci Moussa Diamé, Mbaye Guèye ak Double Less moo ñëwaat léegi.
Moo ñëwaat fee.
Waaw, mooy léegi Robert ak Double Less faaw ñu leeral ba nu mu demee.
Leer na ba nu mu demee mooy dañoo taxaw xeex ñaari 45 minutes, mooy li ma la wax, Mbaye Gueye ñëw tas làmb ja. Mooy combat boobu Mbaye Gueye tas boobu moo seen deuxième combat. Ci la Mbaye Gueye ñëw tas làmb ja. Ñu premier combat bi Robert da ko fàq.
Kon premier combat ba daf fekk.
Double Less jël tànk ba, Robert nooju ko, mu defeenu. Waaw, booba nag tax Double Less taxu ko nand lool. Bare woon na doole mais taxu ko nand lool. Bi ko Robert daane sax, laaj nañ ko ci rajo bi ni ko noo gisee du mu ne kii ku ko daanu ren dootoo ko daan déwén.
Loolu Robert waxoon.
Waaw.
Fekk moo magoon Double Less ci làmb tamit.
Mais ah si moo ko mag.
Mag Mbaye Guèye ci làmb.
Moo mag Mbaye Gueye ci làmb. Làmb lool la.
Dégg naa Mbaye Guèye sax moom Robert moo doon idolam.
Mais si.
Li ko Double Less def moom la def Robert.
Mais Balla Gaye du dafa la wax ni la Tyson moo doon idolam.
Dëgg la. Maanaam Mbaye Guèye moom Double Less dafa topp ci Mbaye Guèye, topp ci Mbaye Guèye ba xëy tëkku Mbaye Guèye.
Waaw.
Mais noonu la Mbaye Guèye toppee ci Robert, topp ci Robert ba xëy tëkku Robert.
Tënk ko. Tàll ko loxo. Ñu ne dafa réew.
Oh.
Robert sànni ko loxo ni ko duma sa morom.
Ndeysaan.
Mu dem daan Arona Mané, daan Siteu Thior, daan Laurent Daba.
Daan séeréer yëpp.
Tënk Mbaye Gueye, Mbaye Gueye topp Mbaye Gueye bërëg maam kii Robert bërëg maam góor gi Ndiaye. Daan maam góor gi dimanche prochain ba mu ñëw, Mbaye Gueye tàll ko loxo muy bañ, Mbaye Gueye téye ci sabador ba poñe ko.
Ey.
Xeex ñu ko peñe dàqe faas dugg ci ak séeréer ñu xeex xeex bu metti. Ci la ñii dañoo war a bëri, Robert nag ñëpp ni dañoo war a bëri, dañ leen di boole ñu bëri, lu ñu ko jox mu bëree, ñu tëgg seen combat, fay leen ko ci ne 1 million. Adduna bépp di yuuxu 1 million yi, mel ni 1 million yi kenn mësu ko gis ci àdduna.
Ndeysaan.
Ñëpp naan 1 million, 1 million, 1 million. Ñu dem ba làmb tey egg ci 100 millions, 180 millions et cent nangam millions. Kon
Mais ñoom ñaar ñaari yoon lañu bëri, Robert ak Mbaye Guèye.
Robert ak Mbaye Gueye quatre fois la ñu bëri, bëri wu ñu ku loo wax loo da ko loo wax loo dafay nax de.
Ah. Non, may laajte de.
Non, quatre fois lañ bëri, ñeenti yoon lañ bëri.
Benn xam naa ni Mbaye Guèye doon na Robert mu daal.
Stade Iba Mar la ko dóore mu daanu. Seen premier combat ñu mel ni ñaari gaynde yi taxaw. Ñu tëgg seen revanche, yóbbu leen Assane Diouf.
Robert di ko caas, Mbaye Guèye di ko tëgg boot, Robert jiital ko téye ca doxe ko gannaaw di ko bureet. Mbaye Guèye di njaab jaabu golo, mu koy bureet ba Mbaye Guèye defee ne mu toog ci ginnaawam. Ndax Robert boo ko mosaan daan day gedd làmba ah. Bokk na mbëri mbëri de.
Waaw. Waaw.
Robert boo ko mosaan daan dafay gedd làmb 9 mois dootu ko gis. Day seey.
Oh.
Day bàyyi làmb comme da koy gedd. Waaye bu ñëwaatee rek pare na.
Oh.
Ba mu daanaatee Mbaye Guèye revanche bi ko Mbaye Guèye doore mu daanu, mu bëri Mbaye Guèye, Mbaye Guèye daan Mbaye Guèye revanche stade Assane Diouf. Ñu dem ba jëm parce que diggante Mbaye Guèye ak Robert dafa meloon ni jaraaf yaa.
Waaw.
Noonu la meloon, kenn du ci doyal te dafa doon combat boo xam ne combat catastrophe la woon.
Si. Waaw.
Kenn du ci woon doyal. Ñu dem ba ci digg bi ñu tëgg seen revanche ñoom ñaar encore stade Demba Diop. Lamb feesatul. Lamb ji Demba Diop fees ba l'entour bi fees, ñu wutal ko ay tribune, l'entour bi ñu wutal ko ay tribune ndax raase.
Waaw. Waaw.
Keroog bi arbitre bi soufflé, ñoom ñaar 55 photographiés ñoo taxaw ci digg géew bi di leen photo. Arbitre bi far ñu xeex ñoom ñaar. Robert daw di ko jël, Mbaye Guèye dëbb ko ci añ ko lalli ko, Robert di ko boot. Ñoom ñaar ñu ànd jëm suuf. Nit ña dal ca combat ba, ñii ne Robert moo daan, ñii ne Mbaye Guèye moo daan, ñii ne dañoo padd Robert, ñii ne kenn padd ko dafa daanu. Laa ba fa la yem. Ñu demal ba jëmmi jamono ñu boole waat la muy une quatrième fois stade Demba Diop. Demba Diop fees ba raase. Arbitre suuf la ñu xeex. Booba li amoon mooy suuf amul woon. Ay barrières policiers ñoo amoon.
Gazon.
Ñu xeex bi ñu xeex Mbaye Guèye, Robert daw jël ko dal ñaari tànkee daw ak moom mbëkk ko, Mbaye Guèye di arrière sol ko ni di arrière ba dal ca barrière ba jaaxaan. Mbaye Guèye jaaxaan ca kaw barrière ba, Robert tiim ko yéeg ci kawam xoj ko.
Xoj ko.
Waaw, boobu mooy seen non xam nga Robert dafa nekkoon ni koo xam ne ci dafa daan jàpp haine quoi.
Waaw. Mbër la woon, mbër la woon, mbër la woon.
Haine la daan jàpp. Oh non, Robert kenn musu ko, dafa jàppoon haine moom. Moom làmb ji da ko defoon maanaam genre religion la ko defoon. Ci ñun ñu nekk xale xam Robert bu baax ak caractère am sans ree, fu muy dem farata lay doon, da ko gis ci ay feet wala ngénte wala ay
Kon dafa mel ni Manga 2 ak Yékini Robert lañ doon.
non. Li am sax amatul. Ndax mbëru Fadiouth boo gis mu Joal Fadiouth boo gis mu jeexal, am na relève buy feeñ ci Joal Fadiouth boo xam ne bu ñëwee moom lay doon, kooku lay doon si jóge Fadiouth.
Ndeysaan.
Looloo amoon, mais kenn gisatu ko. Maa nga jeexal na ci làmb, Yékini bàyyi na, mais gisuñu benn boy séeréer relève bu mën a génn jëm Fadiouth, génn Fadiouth ñëw, gisuñu.
Bidéo bi daal xaw na réer. Mais père, ah lii moom neex na, waaye ñu ñëwaat nag ci sa làmb nag, am benn combat boo xam tudd nga ko sànq.
Way waaw
Dañuy wax réalisateur mu wañ ñu ko. Ñu ngi ci instant souvenir, rubrique photo souvenir, mais tey rubrique photo souvenir bi dañ ci boolewaale vidéo souvenir.
waaw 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 ñëwal.
Ñu seetaan ko. Père, kii nag sa combat la, yow ak un très grand champion, très grand champion.
Ibou Ndafa la. Bii mooy si ñetteelu combat bi fekk nañu bëri ñaari yoon ba pare.
Ñetti yoon ngeen bëre. Ndeysaan.
Bëri nañu Iba Mar deux fois, bëri Demba Diop benn yoon.
Ndeysaan.
Moment bi dafa fekk ni mooy suñ troisième combat.
Te Ibou Ndafa, li ma jaaxal ci moom, moom tànk lay bañ a gis. Ponkal la woon boo xamante ne ku mënoon song la.
Waaw, moo dañ maanaam dañ lay wax ni la lutteur la boo xam ne ramassement des jambes, maanaam jël tànku ni da ko mën, mooy àddunaam.
Ndeysaan.
Ba pare boole ko dafa jàng xeex ba ñëpp nangul nañ ko mën a xeexam.
Ndeysaan.
Loolu moom naturellement loolu jikkoom la woon. Ibou Ndafa ndaanaan la woon boo xam ne ci dugg làmb kenn du ko werante.
Macha Allah.
Moo tax damay wax nit ñi ni leen moo tax ñuy wax dañuy wax ni leen xaaral ba kii bi jeex ma expliqué la, parce que am na yu ma metti ci ko affaire Ibou Ndafa, yu ma ci metti, parce que damay gis ni politiciens yi léeg-léeg nga gis ci kenn kuy ñaawal morom ni ko Ibou Ndafa la,
Kenn du ko Oh, dégg naa la.
Ibou Ndafa la, diw naan nangam Ibou Ndafa la, saboté ci waxu saboté.
Dégg naa la.
Waaw, jéem nga ko, gis nga ko.
Ndeysaan. Waaw.
Booba tànk nag dama booba tànk non quatre appuis sax la def, mais booba tànk damay def musculation boo xam ne si flexion dama ci 195 kilos laa doon flexionné.
Waaw. Trois appuis jël la boobu. Ndeysaan. Waaw. Oh.
195 kilos moom laa doon flexionné man.
Moo tax tànk yi dëgër, macha Allah.
Waaw, ma wax rek ni Ibou Ndafa ñu bëri dañu ngi tudd politiciens yi, léeg-léeg nga gis ko jóg rek wax ak ni saboté ko ni Ibou Ndafa daal ne Ibou Ndafa la.
Waaw.
Mais booba Ibou Ndafa mi ngi toog këram, mënatul dox, ñaari beeke la yor, amul kenn ku ko dimbali. Ñu war a feere tànk bi à l'heure actuelle te mu nekk ci jafe-jafe bu métti te kenn dimbaliwu ko.
Amul kenn ko dimbali. Mi ngi fii Kër Mbay Fall. Fi mu ne ñii Moustapha Guèye mi ngi ci lijjanti naka la war a mën a gis ay doomu aadama yu ko war a jàppale pour ñu jàppale ko ci tànk bi feere ko.
Ndeysaan.
Ñii yor alal ju dul jeex di jël turu jàmbur di ko saboté naan Ndafa la, te ñu mi ngi ni feebar, amul ku ko jàppale. Kon Ibou Ndafa boobu ñuy wax noonu nañ ko bàyyi, ndax net la ko wax, dama la wax dafa murid sadix la, bu dee lislaam la ku ko ci gën a wér gisuma ko ci dugg Sénégal. Demal Kër Mbay Fall nga laaj ci kan mooy Ibou Ndafa. Ba pare nekk ni koo xam ne si dafa dëggu, fa dëggu yam fa la yem moom Ibou Ndafa.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha allah, macha allah, am na solo.
Kooku nag
Loolu moom yaakaar naa ni appel la boo xamante ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci kàttanu Yàlla.
Voilà. Voilà, jeex na, mi ngi noonu, Voilà. Aha.
Waxuma la yenn tur yi sax, mais yaakaar naa ni war nañ ko mën a jàppale ci kàttanu Yàlla.
Merci beaucoup.
Loolu ministère des sports dina ko dégg incha allah.
Voilà, mu ngoog.
Prochain élément, ñu ànd ceeg suñu réalisateur mun a gis élément bi nga xamante ne élément bu ama am solo la. Ah, père fas yéene ko commenté. Yaakaar naa daf ñuy delluwaat Pikine ci diggante Mohamed Ndao Tyson. Am na li nga wax sànq ci moom, lutteur gréco-romaine, waaye Baboy boo leen xoolee ñu ngi sol tey tenue gréco-romaine wala tenue lutteur bi nga xamante ne mooy lutte ci tapis. Père, image bi loo ma ci mën a wax?
C'est que lii li ma la ci mën a wax dafa bari.
Hein?
Waaw, xam nga gars yi bu neexee dootuñu wax.
Ndeysaan.
Dañuy noppi.
Ndeysaan.
Baboy mi waxuma la sama rakk la, waaye sama doom la laay wax.
Ndeysaan.
Ci làmb. Te boo ko woon tey di ko laajte ay aqulaay taalaa, mosuma xeex ak moom ci làmb.
Ndeysaan.
Mosuma ko yàq dara. Waaye nekk na xale, chaque jour mi ngi sama biir kër. Jak saaw guy ga di ànd ak man. Am na ay xaritam yoo xam ne si ay supporters yu amul xaalis dañ ko wax ni ko 5000 francs Mansour Diop a ngi nii, saa yoo jëlee tànk Mansour Diop ba daan ko jëriñ ñu jox la 5000.
Ndeysaan.
Caaro yi maag moom ci loolu ñuy ànd, ma ko yóbbu ci tournoi yi ak mbapat yi, tournoi yi, mbapat yi. Loolu Pikine gii may wax ne xam nañ ko, man ak moom tournoi yi ak mbapat yi, di ko yóbbu mbapatu Kaolack, mbapatu Mbuur, mbapatu Ndar, mbapatu feneen.
Ba def ko mbër.
Ba mu nekk champion daar bu wow koŋ, premier combat bi ko njëkk jox mooy Samba Diagne numéro 2. Keroog bi ñu nee avance bi dama ko di jël ko. Combat yu mu bëre yëpp maa ko encadré. Li ma taxalee moom mooy ñëw Italie. Keroog ba ñu ñëw Italie tamit, maa ngi moom ñoo ñëwoon na Italie, mu def fa un an 10 mois, man ko ñibbil. Neuf combats, neuf victoires sans défaite. Mu naa man ko ñi moo ko bàyyi Sénégal.
Ndeysaan.
Dama nga lekk sa xaalis ci làmb ji.
Ba mu ñibbisee la ko Tafa Gueye daan.
Mu nga wokk.
Après nag mu def jaare am carrière bu nees.
Te sax contre Moustapha Gueye, contre Moustapha Gueye ba muy ñibbisi teg wali sëpp ñëpp toog, dama ko ni yàq ba nga yàkkoon ba togg ga nga toggoon ba mu ñor nga ub ko, boo ñëwee dañu ko ubbi pour dekkali ko. Mu ne ma lan? Ma ne ko Moustapha Gueye bi nga tëgg daloon. Mu naa ma ne ko boo demee dañ dox seen combat lankal bu ko jël. À l'heure actuelle soo demee da ngay toog làmb ji, xool làmb ji 3 mois, arbitre làmb ji xool ko ba mu jeex, mu ñëw jël avance Moustapha Gueye.
Def erreur boobu. Def erreur boobu.
Loolu mooy wax ji. Ki ci des mooy Mohamed Ndao Tyson.
Waaw.
Ci télé laay waxee.
Ndeysaan.
Maa ngi koy xool tey buzz.
Waaw.
Jour bi ko Ndongo Mbaye indi Pikine, écrit Pikine mbooloo, présenté ma ko.
Waaw.
Ni ma kii dafa bëgg a bëre. Man ko wàccal, mu wàcc, nuyoo ma moom. Man ko looy def? Mu ne ma grand basket laay def. Ma waatal ko ci Yàlla ni ko yow mii de, mun naa man ko boo fonkee làmb, mun naa man ko barke Rasulullaay, mun naa man ko xaalisu làmb ngi sa loxo, boo ko fonkee laa wax, benn kele boo ko amee, mun naa man ko làmb pour ñu daan la dina jafe. Moom Mohamed Ndao Tyson.
Waaw. Ah oui.
À la fin nag, ñoom dafa mujj dem organiser ci benn groupe am bu ñuy écrit boo xam ne si bul faale la. Ñëw kër Pape Diop Basson ca saal ba. Ñu dafa bëgg a beru.
Ndeysaan.
Te booba mbër Pikine dafa bëri ay mbër.
Dafa bëri ay.
Ñu ne ko tànnal ñi la neex.
Ndeysaan.
Ngeen dem, loolu dara newu ci.
Waaw oui.
Mu tànn ñu ko neex dem, Yàlla defal ko réussite bu wóor ci làmb.
Macha allah. Ngeen fier ci loolu ndax yéen ko tàggat.
Wax dëgg Yàlla. Ah, man daal li ma soxloon man Beuz, xam nga damaa toog fi yow barki dem ma ni Ibrahima Beuz, Ibrahima Beuz, li ma neex ci moom mooy moom moo ma njëkk a woo ci plateau ay lutteurs yu toog war a def daal jàkkaarloo, mu ne Père Mansour te musuma gis Beuz. Kan mooy Beuz? Ñu ne ma nangam nangam, ba may dox nga jël taxi fay taxi bi. Moo ma indi ba restaurant ba. Ma ñëw nuyoog yow, père, na nga def ça, man maa am plaisir pour nga ñëw tey toog wax ci làmb.
Ndeysaan.
Maa ngi sol turki njaareem bu noir. Xam nga loolu du ma ko fàtte.
Mais père, anecdote yi nag doo fàtte mukk yére bi nga sol ak couleur bi.
Ah si non, xam nga lan moo def, xam nga lan moo man lu bon laay fàtte fàttelu, mais lu baax du ma ko fàtte.
Macha Allah.
Man loolu laay fonctionné, man damay fonctionné.
Mais Lu baax doo ko fàtte, moo tax may wax réalisateur na ma woon image bu ci topp, parce que nag wax dëgg Yàlla image bi man dama la cay jàpp ndax gore da cay feeñ.
wax lu baax.
Vraiment àndandoo bu yàgg mooy lii. Su ma la wanee image bi mooy sa digganteeg Dogol da ngeen yàgg, mais mu dem ba feeñ sa digganteeg Boy Niang numéro 2. Boy Niang 2 buy bëree dañuy naan Dogol du baayam, yaay baayam, père.
Waaw, c'est que kii moom muy Boy Niang dama ko xam. Li waral xame bi mooy baayam dégol. Xam nga wax naa ne ni maag moom 82 la ñu xamante, bapaam ñu nekk ay booy.
Boobu Boy Niang xaajul bay judd.
Non, da koo jigee 82. Ñuy ànd ci mbappat ko ñu jag saaw nekk ñu nekk ay booy. Jeexal mbappat yi. Nga commencé ànd. Ba Yàlla dogal tey moom baayam takk soxno ca kees. Am ci ñaari doom. Booy ñaami Yàlla dogal mu nekk champion, nekk nag intellectuel mais nekk champion. Waaye li may neex ci yëf yi rek mooy tey bës yow ko àndal nekk goos. Mu ngeen séparé wu nga jàng. Moom mu jàng, moom mu dem ni affaire télévision lay jàngi. Dem ba mokkal affaire télévision. Xëy bës jóge fa ak ay bagages yi dafay taxaw télévision. Moom lu mu war a def?
Waaw.
Daa war a bokk bu fekkee ne soxlul.
Taxaw ci rip.
Da ci war a taxarib. Man loolu laa def, du ma yàqal dara, ànd ak déggool jàppale ko ci Boy Niang, du ma yàqal dara ci li may am. Du ma taxal dara ci li may am. Sama devoir rek laa def. Baayam suma xarit la. Dara mënut a yàq sama diggante ak moom. Ñi ngi ànd mu jox ma cër bu wér. Ba fi may waxe yoon ni cër bi mi ngi fonctionné normal. Suñu toogee maa moom ñi ngi def loo xam ne si man rek man la ko ñemee toogal di ko def wala ñu koy wax. Ay doomam toog di ñu reetaan. Booy toog di reetaan. Ku ci wax ak man moom sax wala nga koy jëw sax danga may woon ni ma sa copain. Kon xam nañu. Loolu neex na. Samay doom ak ay doomam nekk ay gaañ.
Macha Allah.
Ah mais loolu dara, loolu mooy nit. Gis nga bës. Doomu aadama da nga war a jël sa bopp def ko nit. Waaye ban façon nit nga war a doon? Nit bu soxorul. Nit bu yéene Ibrahima bës mu am tranga.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la.
Nit bu yéene doomu aadama lu baax. Nit boo xam ne si xoolal. Bës bu wanee gannaaw, bu ñu tuddee bës ci gannaawam. Suñ ca waxee lu baax, mu dëggal ko, buñ ca waxee lu bon mu xeexal ko.
Waaw.
Jafe na nag Sénégal léegi ah.
Macha Allah.
Man ñëw bi ma ñëw nii rek, xam nga sant Yàlla la.
Waaw.
Samay morom mbër laa fi nekkoon Sénégal dafi bëre. Bu ma ñëwee Sénégal rek ñu song ma nii, ku nekk bëgg ma wax.
Waaw, ñëpp lay wër.
Cant Yàlla la.
Sant Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Naa fexe ba bu ma wax erreur rek.
Macha Allah.
Naa fexe bu ma wax luñ may jëppee.
Dëgg la.
Naa fexe bay seet yu baax yi di ko wax. Man foofu laay fonctionné woo tey. Man loolu laay dund tey, loolu laa bëgg a xam.
Mais Mais père nag jël ngeen laalaake.
di wax lu baax. Muy lan?
Rëg-rëg.
Ah oui.
Waaw, laalaake.
Champion bu mag.
Ouh.
International champion bu mag.
Laalaake am fu mu teg bëtam.
Mais gis nga làmb bës. Soo bëggee bokk, da ngay laal li tax nga war a bokk.
Waaw. Dëgg la.
Xam nga Boy Niang bi muy jël Reug Reug, bu ko neexoon bañ ko jël.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Sax boobu mi ngi ci yoon. Mais dafa bëgg a bëre champion.
Dëgg la.
Moo tax mu jël ko.
Ndeysaan.
Parce que Reug Reug mi ngi liggéey. Tey bu ma la waxee ni la Caaroy géej naa am vainqueur bu mel ni Reug Reug ca Papa Kane. Te sax Papa Kane champion la woon. Waaye est-ce que li Reug Reug di def ni mënoon na ko? Mënu ko woon.
Macha Allah.
Kon nag champion lay bëreel. Te nag champion champion lay bëreel. Ndaanaan da nga war bu nangoo laal xojo gonde, da ngay laal ndaanaan.
Macha Allah. Père, tegal foofu sa baaram, dama lay fekk si ñu waxtaan am lu ñu développé foofu noonu.
Ñëwal.
Émission bi nag boo xoolee émission 52 minutes la. Waaye nag Père Mansour Diop moo tax tey ñu xaabaabal yóbbu ko daanaka 1h20 minutes.
Dëgg la.
Waaye anecdote yi moo bari, instant souvenir yi nga xaj yi nga am. Xajul sax ci 24 heures Waxaatuma la ak ci une heure de temps.
Kon garaaw na.
Père, maa ngi lay fekk si. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci seen émission Instant Souvenir. Ñëw neen nag ci plateau bi dend ak suñu père Mansour Diop. Ginnaaw bi nga xamante ne waxtaan nañu ci li nga xamante ne ay souvenir la, waxtaan ci lu am solo, père fàttali ci lu bari. Gis ngeen vidéo yi, gis ngeen archives yi, yéen a ngi gis noonu ci ginnaaw vidéo combat Ibou Ndafa ak père Mansour Diop. Mais yéen a ngi gis tamit ci suñu écran yu yaañ yi photo Baboy ak Mohamed Ndao Tyson, photo ki nga xamante ne mooy père Mansour Diop, photo Double Less, photo Robert, photo Mbaye Guèye. Donc gis ngeen def nañ un peu le tour de l'actualité, wax nañ ci Moustapha Guèye, wax nañ ci ñu baree baree bare. Ba ca fin bi nag ma dugal ko ci Boy Niang nga xamante ne doomam la, wax ko nag ci combat bi Reug Reug mun cee ñàkk. Waaye père, balaa ñuy tàggatoo, il faut ñu wax tuuti ci làmb bi tey. Père, fekkee nga démb, fekkee nga tey, mais boo ma doon jëlal mbër bu ëpp fit ci làmb, mbër bi nga xamante ni gis ngeen ni ci ay qualité yoo xamante ne mooy courage, lu ñu wooyee courage, fit, tey ban mbër nga jàpp ni moo ëpp fit ci mbër yi nekk en activité? Ndax le roi des arènes Modou Lo la, ndax Balla Gaye numéro 2 la, ndax Eumeu Sène la, ndax Tapha Tine la? Ndax tekkiwul nag kii moo jiitu, tekkiwul ni ñeneen ñi amuñu fit. Mais ki nga sentir ni que tey wax dëgg yàlla bu dee fit rek, macha Allah, moo ko ci ëppale.
Jërëjëf Beuz. Xam nga àdduna, maanaam làmb ji dafa doon loo xam ne si kenn ku ci nekk dafa am qualité. Tey fi mu nekk ni boo génnee booy yi tey, maanaam kenn ku ci ne am na qualité. Modou Lo ak qualité am, benn bi ci des mooy Eumeu Sène ak qualité am, Balla Gaye ak qualité am. Dégg nga wax ji? Ku ci nekk ak sa qualité ak li nga. Mais Beuz, bul fàtte ni mbër moo fi gis ñu jox ko fit, am na bis bu mu jaaxle.
Dëgg la.
Nga gis ko mu trac, nga gis ko mu am problème.
Mais père, mbër bu ñu jox bëre am na bés bu mu ñàkkee ci bëre. Mbër bu ñu jox xeex am na bés bu ñu ñàkkee ci xeex.
Mongo.
Mais question yi loo bi dafa bari.
Waaw.
Ku ci nekk di nga ci am sa wàll. Waaye fit kenn moo ko ci am, koo koy jox.
Maanaam xam nga fit moom yeneen la. Dama lay wax rek li nga xam si moo ci am. Fit moom leneen la. Dama la bëgg wax ni la mbër boo nee fit rek, mbër bu dem ba gis 100 millions am nga fit. Ku mu ci mën a doon nag ci ñoom ñëpp.
Waaw.
C'est que li nga ma bëgg a laaj mooy kan moo ci ëpp audace.
Audace, waaw.
Maanaam Balla Gaye nekk na ni koo xam ne si ko am audace la.
Audace ci biir bëri.
Boo audace ci biir bëri la ñëw am lu mel ni tegtal. Da koy def. Eumeu Sène gis nga ko. Moom tamit ko am audace la. Am na ci jour combat yoo xam ne dafay ñëw wan la carrément ni la combat bi dama ñëw jël ko yóbbu ko. Te boo taxawee présentation du la ko wan.
Léegi doole, doole père, doole.
Doole moom dama la bëgg
Am na ay jamono moom Bombardier leen doon wax moom bu dee doole jox.
Beneen affaire.
Mais moom léegi voilà, kan ngay jox doole ci mbër yi fi nekk?
Guddi yii Boo dee seet mbër mi fi ëpp doole normalement ci yoon, bu fekkoon nañ ko teg ci yoon tey fi mu nekk, da nga naan Sa Thiès la war a doon.
Sa Thiès fi.
Merci beaucoup. Da nga naan Sa Thiès la war a doon. Lu ko waral mooy booy la, dese na booy ba tey, taay ba baax na. Mais dama la wax bu dee matière pour doole rek la, ñaar ko fi ëppale. Modou Lo la ak Eumeu Sène. Matière pour entraînement doole.
Mooy yow li nga bëgg wax mooy wàllum wañ ku ko ci gën a ñeme.
Waaw, xam nga dafa am lu may wax loo xam ne nit ñi dama koy dégg ñu di ko wax, dañuy erreur, dañuy juum. Bu ñu nax boo yi bëri ci làmb ji. Mbër bu ñemewul musculation, li nga bëgg mënoo ko am, ndax musculation bërët la. Maanaam ñu lancé la bal rek, nga def volte-face rek, teg bal bi ci dënn bi rek bëgg a puus. Loolu musculation loolu ko ma ne.
Dëgg la.
Boo déggee ñoo Cristiano Ronaldo wala ñu naan métti, musculation ko am lool. Soo amul loolu doo ko def. Dégg nga wax booy bi nekk Barcelone barki dem nu ñu koy wax di naar bi. Waaw, xam nga lu tuuti la, mais musculation la. Dama bëgg a wax booy ni leen physique boo ko bëggee am. Physique boo ko bëggee am, mbër bu fi am physique. Rëy du tax am physique. Dama koy dimbale xale yi. Rëy du tax am physique. Li mbër bi la gën a jeex ci préparation moo la ëpp doole. Balla Gaye kon Tapha Tine, seen dernier jàkkaarloo. Bi ma toog ak ñoom, ma nuyoo Balla Gaye ni ci rencontre bi ñu génn, Bécaye dafa ne loo xam, ma ne ko Balla Gaye bi pour ñu daan ko il faut ma gis ko. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko gis naa tey mu yor doole boo xam ne ci loxo wóor na ma Tapha Tine mu yoru ko.
Mais père, kon xeex nag, xeex koo koy jox xeex bi?
Xeex.
Ci làmb xeex.
À l'heure actuelle.
Waaw.
Ah, boo dee génn xeex bu réglementaire ci làmb bu réglementaire, Boy Niang moo ko am. Ah, bu dee xeex bu réglementaire laa wax, Boy Niang moo ko am. Benn defa rek moo nekk ci moom, mooy droite bi du génn. Mais Boy Niang bu fexee bay droite am di génn, bu gauche bi ñëwee droite bi ñëw, ah, dana jafe àndal de. Wala nga xam ne genre Moustapha Gueye bu demoon moo ñëwaat.
Mbër bu dàq bëree loxo ci làmb, bëree loxo.
Bëre ci loxo.
Comme Mbaye Guèye ni mu doon def loxo, loxo yi di bëre.
Xam nga loxo, bëre loxo dafa am mbër yoo xam ne si loxo rek la ñu mën a bëree. Loxo nag naw ci bëre.
Lan nga mën ci bëre loxo? Il faut nga wax ko ba pare. Parce que loxo boo dégg ñu loxo, loxo loxo mooy ku ñu ku téye nit mu fiila la wala mu téye la fiila la. Loolu Waaw, fàq kooku fàqat la.
Wala mu fàq la. Wala mu tëq la.
Waaw, fàq moom boo fàq ki la dàq fàqat mooy ki la ëpp doole biir, ëpp la doole lombeer, moo la dàq fàqat, am doole tànk, kooku moo mën a fàqat nit. Manga de ku mu mës a fàq doo jógaat ci àdduna.
Ah oui.
Ci jël ngay mujje. Mu ndax bëreem la woon, armam la woon. Am na mbër yoo xam ne si mënuñu fàqat.
Dëgg la.
Mais dàq bëri ci loxo soo ko doon génn tey fi mu nekk nii, Eumeu Sène day bëri ci loxo.
Bëre ci tànk ko ci dàq ci làmb ji?
Ah, bëri tànk nag, xam nga dafa doon bëri boo xam ne du bëri bu assuré. Mbër buy joxe tànk wala buy bëri ci tànk, boo ko dee seet bu ko Yàlla dimbaliwul jëlee ay bari.
Mais kan moo ci dàq ci ñi ngi gis ñëpp koo xamante ne ñeme na ñu jàpp tànkam, sa xel dal ci moom?
Fi à l'heure actuelle nii, boo ko dee seet fi mu nekk nii, bëri ci tànk ci mbër yi nga fi gis nii, ah, mel num Siteu laa fi gis mu bëri fi ci tànk daan nit ñi de. Nga daw ni caas tànkam mu def dévier, nga forcé mu fel sa bopp daw tee ci lee gisal la moom laa gis moo koy fay dem.
Franc la moo la gën a neex ci moom?
Franc mbapat lay bëree. Franc mbapat lay bëree. Beneen bi ci des mooy dafa am lu mu jiital à l'heure actuelle, fu la wéer fitam ak ay bëtam ak xelam.
Muy?
Mooy damaa bëgg egg ca 100 millions ya. Loolu mooy ne ci esprit bi di ko doxee fi mu nekk nii. Moo tax arbitre, saa yu arbitre bi soufflé, li mu njëkk a def mooy déedéet, moom loolu la tëg bëtam.
Xoolul mbër ba 100 millions yi lay gis.
Da ngay bëree Franc bu combat yu bëree mbapat la. Combat yu bëree yëpp mbapat la. Xeex bu mu lay indil noonu ay démonstration la rek, dala koy xobee ak di la ko dàqee ngay fayu rek mu ñëw juum, loolu la bëree.
Ndax am na lu mu war a tiital ci digganteem ak Tapha Tine?
Si Tapha Tine mbër mu mer la, war a redresser boppam. Ba pare li ñu ko doon waxal def na ko, mooy dem jëli ay bokkam te jëli na ay bokkam. Mais imagine ma Tapha Tine mu jëw jubóog Zallo, dem jubóog Xayloo, dem jubóog ay jib Juuf, ba jëm Bada Jon.
Dajale ñoom Bada Joon.
Ah, loolu nag kaay ma wax la de, ndax mbooloo mu dëgër te ànd ak ñu am xam-xamu làmb day yokk fit. Même boo dee ragal da ngay ñëw, da ngay am fit. Tapha Tine contre Balla Gaye bi passé, manque entourage bu serein moo ko ñàkkaloo làmb ja. Mais du gàllaaj.
Macha Allah.
Dégg nga wax ji baax.
Macha Allah.
Loolu nag il faut mu jëli wax te dégg naa nag def na ko, woote na. Su wootee Tapha Tine beneen bii ñëw du bokk Tapha Tine yi nga doon gis. Tapha Tine bi muy bëreeg Balla Gaye te Balla Gaye di ko daan contre Bombardier, contre yeneen boy yi, contre Elton, met ba ak jëmm ja ak athlète ba ak démonstration yi xeex ba. Loolu bu ko jëlee waat ci bopp, bu ko indiwaatee ci boppam, dégraissé, dindi graisse gi, dafa physique. Ndax Tapha Tine bu dégraissé wu ba jeex, kooku tolloog moom doole day jafe ah.
Dëgg la.
Day jafe.
Macha Allah.
Mais moom na dafa yaakaar ni dafa war rëy, te rëy bi amul ko njariñ. Pertement la. Tapha Tine boo de seet bu mu rëyee ba léegi ci la commencé perte lamb.
Dëgg la. Mbër la boo xamante ne souplesse da ko jik.
Merci beaucoup. Souplesse ko jik.
Macha Allah, macha Allah.
Merci.
Mbokk yi nga xamante ne ñuy seetaan ci seen émission Instant Souvenir, lii la leen andiloon. Di gërëm ñi nekk ci technique bi yëpp vraiment, di gërëm itam coordonnatrice su émission bi Ndeye Teneng ak réalisateur yi yeeg yëpp, ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ ci yoom. Kontaan nañ tamit surtout suñu invité ak ci yéen ñi ñu doon seetaan.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Tey jàng nañ fi anecdote yu bëri, Père Mansour Diop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy ñaanal ñii.
Waaw, Double Less.
Double Less, Robert.
Double Less mën nañ ne Mamadou Sakho nañ ko ñaanal.
Waaw. Ñu ngi koy ñii man dañoo doon samay idole.
Robert mën nañ ne Mouhamed Ndiaye. Waaw, ndeysaan.
Ma gëm leen, xam li ñu mën, xam li tax ñuy wax làmb ñoom la. Tey boo leen di xool, Yàlla yóbbu na leen. Man fu ma toog dama leen di ñaanal.
Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Grand yi fi des tamit, ay Pape Diop Boston, ay ñooñu Yàlla may leen wér.
Bàyyi leen fii yéen. Ñu yàgg, ñu yàgg fi lool.
Xam nga wax naa leen ni la boo bëggee documentaire bu neex, boo bàyyee ba ma ñibbi dootoo ko am.
Ndeysaan.
Nee naa la documentaire buy génne valise su Pape Diop, génne ak ancien affaire yi, toog ak moom def documentaire.
Ndeysaan. Loolu dañ koy def. Loolu dénk naa ko Ndeye Teneng.
Waaw, loolu soo ko bëggee maa ngi mën ngay jël si.
Te li ñu waroon wax sax diggante Papa Diop ak Eumeu Sène, loolu histoire la.
Waaw, Pape kooku waxtaanuñ ci ba léegi, ndax ku ma dégg may wax ci Boston ci Mbaye Guèye rek bàyyi naa Pape Diop Boston.
Ndeysaan.
Mais kenn du Pape Diop Boston.
Ndeysaan.
Quatre personnes mos a daan ci carrière addunaam. Ba pare mu nekk quatre fois champion.
Papa Kane daan na ko.
Déedéet.
Moo daan Papa Kane.
Moo daan Papa Kane quatre fois. Maa la wax lii. Quatre fois la muy dóor gaa yi ñu daan la daan Papa Kane quatre fois, daan Boy Bambara benn yoon, daan Souleymane Diaw trois fois, daan Samba Diaw trois fois, daan Ousmane Ngom trois fois, daan Samba Diaw trois fois, daan Aline Fall trois fois.
Kon ku ko Ku ko daan?
May ma ma ñëw.
Ibou Senghor daan ko deux fois, mu fayu revanche, troisième combat mu daan Ibou Senghor. Jali Birama ko jaan deux fois te fayuwul. Jali Birama bëri fekk Double Less, seen combat am jeexi jaaxa, kee daan kee daan, ñu def revanche à centre de course, Double Less ba ko daan. Mu bëri Robert, Robert daan ko, ñu tëgg seen revanche ba son daan mboot ko ba tocc ko bopp bi. Daan booy remarque match nul ak Moussa Diamé. Dégg wax ji? Ba son kooku jinney làmb la.
Gréco bi la.
Coow la fi nekk nii rek, waaye demal nga génn ma ci biir Pikine ku mel ni Pape Diop Boston. Tey màgget na, doole ja dem na, bokkatul ci làmb. Ku nekk di wax, waaye koo xam ne sur le plan international ak national, Pape Diop Boston ju blouson équipe nationale moom la doon toilette. Ci lu leer laa wax nii.
Macha Allah.
Kooku li mu def ci diggu làmb Sénégal, loolu il non, loolu boo toogee ak moom sax, xoolal, doo toogee archive, xam nga booy wax naan daan naa diw. Indi archive bi nii.
Da nga tëj émission bi, ubbi beneen émission boo xamante ne mooy nar a nekk spécial Pape Diop Boston. Père, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, kontaan naa.
Bégg naa ci yow.
Merci beaucoup.
Di kontaan ci ñu doon seetaan.
Jërëjëf.
Di leen jox rendez-vous très prochainement.
Mbokk yi, kontaan nañ, jërë ngeen jëf.